Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Live Info, ñi ngi amaan mbégte kontaan saa su ne ànd ak yéen. Ñu ngi fii ci Iba Mar Diop. Kan moo ci woo? Petit Production, di promoteur bu mag bi, di ndaanaan, di xale nekk ci làmb. Gis ngeen ko mu organisé journée de gala lutte bu am solo. Kan la fi boole? Xam ngeen Caatu Rebeuss. Caatu Rebeuss ndaanaan la, nekk ci làmb, di ci def ay exploit yu doy waar. Kan lañ ko boole? Siteu bu Ngor, di xale di ndaanaan. Mais dinañ ci am ay combat yu am solo, parce que gis nañ fi ku mel ni Bébé Elton, mi ngi ci biir journée bi. Gis nañ ci ko mel ni Ngalla Déranger, mi ngi ci biir journée ba. Ñu dem ci kanam tuuti rek, jël ambiance, jël bàkk, waxtaan ak yenn amateurs yi, jël réaction yenn mbër yi. Mor Si, àndal ak man ñu dem ci biir. Bio bi mi ngi di taxaw moom imposé, daa mel ni day doog a yegg si. Imposé, bëgg naa la.
Waaw, saa di nga lay nuyu.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla rek.
Mais tey moral bi sama.
Waaw, damay mobiliser gars yi ñëpp. Wakaam lañ jóge, waa Wakaam yi gis nga leen, waa Wakaam yi ñooy gis, aw ma seen fay quoi, barke Serigne Touba.
Mais tey confiance bi daa gën a bari.
Waaw, mooy loolu rek, ay xale lañu, dañuy xale lañu, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek incha Allah. Ay xale yu ndaw lañu, barke Serigne Touba, billahi di ñaan Yàlla ndam quoi.
Mobilisation bi daa garaaw tey.
Non, des na, am na ñu nekk si bunt bi ñëwaguñ sax, am na ñu nekk si bunt bi ñëwaguñu.
Ngalla Déranger nga am de.
Xale bu ndaw yaa, man maa imposé, man maa imposé.
Moom day déranger, yow da ngay imposé.
Man dama imposé.
Mais loolu dina garaaw de.
Dina neex si kanam.
Ah.
Waaw.
Waaw, di la bonne chance.
Waaw, si kanam.
Ngalla Déranger.
Bëgg naa la Kara, naka?
Bëgg naa la.
Waaye lépp jaam fii la rawee.
Ci loo nekk?
Waaye sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm.
Waaye nice kay.
Mais tey waa Medina ñëw nañ de.
Waa gis nga noonu la demee nag. Waa maintenant dañoo ñëw supporter seen doom, di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Nga am imposé.
Waaw, imposé mooy loolu.
Yow da ngay déranger, moom day imposé.
Waaw, loolu la demee nag, te déranger fu mu fekk imposé da ko fay jëlee.
Ah.
Noonu la demee nag.
Nga waajal bis bi tey?
Waaw, bés bi waaj nañ ko ak suñu mbokk. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam. Ñaan Yàlla may ñu ndam bu baax a baax, incha Allah.
Sa làmb mu mujj moom daa gaaw.
Waaw, noonu la demee nag, incha Allah bii noonu lay demee tamit.
Ah.
Waaw, noonu la demee, rëggal boppam rek.
Di la wax bonne chance.
Amin waay, amin waay, incha Allah, jaajëf waay.
Bousse, bëgg naa la.
Waaw, nice.
Ci loo nekk?
Cool nii rek.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw.
Mais tey mobilisation bi gën naa garaaw.
Xam nga ni li ma indi si stade bi kenn indiwu ko.
Loolu moo ma jaaxal.
Waaw, leer na.
Loolu leer na nag.
Voilà, dama bëgg nag ñii ñooy waa Afia.
Waa Afia.
Lamb da ngay am gan, man dama am gan. Gars yi maa leen gën a pare de.
Yow mi.
Waaw. Barke Serigne Bamba, gars yi ngi nii. Ragaluñ de eh.
Mais sa adversaire dalaa xeeb.
Dama bëgg ñu may ma fii benn affaire léegi.
Lan jëlal. Kaa ñu ànd ak moom.
Waaw.
Lii lan la?
Baby sa tem. Tondunu mbaa dunu dem. Soxla nu lem. Sol.
Bousse ragalul.
Ragalul mukk.
Bousse ragalul.
Barke Serigne Bamba. Musuma ragal. Man daa am lu ma ñëw jël si làmb. Barke Serigne Bamba.
Muy lan?
Lu bëri xam nga ni maanaam ay ndaanaan la ñu am ñun Kër Mbaye Fall. Zoo technique mi, xam nga ni zoo technique mi sama doomu ndey, ñuy ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, su bëree newul si man ñu wax si man.
Soo technique, bëgg naa la.
Maa ngi lay bëggee.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw.
Depuis sa combat ak Arbouli ba léegi gisaatuñ la.
Waaw, ñëw naa.
Tey nga indi sa doomu ndey.
Waaw, sama doomu ndey laa indi.
Bousse.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam bu set wicc, bu amul benn xel ñaar, bu amul benn commentaire.
Bu amul benn.
Bu amul benn commentaire.
Benn commentaire.
Waaw, maanaam ndam boo xam ne amul benn commentaire.
Moom nga bëgg.
Waaw, moom laa bëgg, Yàlla may ko.
Yow foo nga jóge ci kii Albouri.
Waaw.
Fan nga jëmaat?
Man kuñ ma jox baax na. Du ma laaj mbor sax ma koy may poos.
Da nga koy may poos.
Du ma laaj mbor di ko may poos. Maa nekk ci temps bi, man maa nekk ci temps bi.
Kenn ku dul Albouri.
Mais yow ñaata combat nga am?
Am naa 10 combats.
10 combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
No victoire ak benn xel ñaar.
Xel ñaar.
Waaw, mooy bële passé.
Mooy bee passé. Waaw. Doon ndaanaan lii. Bébé Elton, bëgg naa la.
Doom lay, maa lay fay.
Ci loo nekk?
Sant Sëñ Tuubaa bu wér.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla bu wér.
Tey xam nga bis bi lim laaj.
Waaw, bis bi xam naa lu laaj. Ñun bii combat bu ñu jëm xam naa lu ñuy xaar.
Bébé Elton xam na li koy xaar.
Xam na li koy xaar parce que waa Guédiawaye dañoo mànkoo dooleel ko nekk ci ginnaaw. Waaw, di ko jàpp. Moo tax tey du waruma.
Damay ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Nga am Washington.
Te incha Allah naa ko daan.
Nga am Washington.
Te incha Allah dama koy daan.
Lan ngay wax waa groupe Lamb Diaspora, ñoom El Mato, Grand Gora Samb, El Matador?
Waa Lamb Diaspora, maa leen ziar bu wér, di leen bëggee. Kooku man maa fa ëpp sam fan, maa fa ëpp ay fan. Wër na Yàlla. Grand Gora Ndoye maa ngi koy siyaar. Siyaar gars yi waa Lamb Diaspora, nabi xam grand Faye, gars yëpp maa leen di bëggee. Leen wax ñu xaar tuuti rek ma yeewi leen.
La bonne chance kon.
Waaw, incha Allah.
Double Moteur mu indi doomu ndeyam tey Caatu Rëbës. Double, maa lay siyaar.
Ñu lay delloo ziar, jàmbaar.
Ci loo nekk?
Bëgg baax, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yaa am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Sa rakk am combat nga indi ko tey.
Waaw, waaj nañ ko comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek. Waaw, ndax caat booy bu yaru la. Te tey dañ si am quatre booy yu war a bëre, quatre combat lañ si am. Dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu. Babs VIP bi Yàlla may ko ndam, Gala Déranger Yàlla may ko ndam, Caatu Gueule Tapée Yàlla may ko ndam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi, ak Caatu Rebeuss.
Depuis sa combat Coins ba léegi gisaatuñ la.
Waaw, ba léegi waaw, mais ñu ngi suñuy ruq rek, ñu ngi déglu gaay rek. Boobu ba léegi promoteur ñu ngi wax, mais ñu ngi déglu gaay rek.
Ci Double la wala ci adversaire la wala ci staff bi la?
Non, du si Double. Ñun képp ñu làmb boole ñu war a bëri rek, ñun pare nañ daal. Instant gars yi la ñuy déglu rek, gars yi ñu ngi dox combat yi, mais xam nga làmb ji moo xaw a saturé, moo tax daal xam naa loolu moo tax affaire yi xaw a yéex ni rek.
Ngay xaar combat yi tas.
Ah.
Ma ne da ngay xaar combat yi tas.
Waaw, ça dépend rek. Ba tey tamit am na samay adversaire yu amagul combat, am na samay adversaire yu am combat, mais lépp ñu ngi taaxalu di xaar rek, waaw.
Waaw, jaajëf.
Jaajëf waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi amaan mbégte kontaan te saa su ne ànd ak yéen. Ñi ngi fii ci Iba Mar Diop. Petit Production moo ñu fi woo, waaye Ziga mi ngi noonu. Diggante Caatu Gueule Tapée ak Yero Baax numéro 2. Caatu Gueule Tapée, Yero Baax numéro 2. Ñaari mbër yaa ngi ci. Caatu Gueule Tapée, Yero Baax numéro 2. Ñoom ñaar seen combat bi yàgg na. Caatu Gueule Tapée, Yero Baax numéro 2. Caatu Gueule Tapée, Yero Baax numéro 2.
Ay masa masa waay. Doy na waay, doy na waay, masa masa.
Combat bi est-ce que jar na 10 minutes? Ama dem jël un Ziga mu gis ngeen mbokk yi, un Ziga mi ngi noonu, mooy waaj a tus ànd ak doomu ndeyam Caatu Jolof. Moom un Ziga.
Caatu Jolof moo ànd ak un Ziga.
Caatu Jolof moo ànd ak
un Ziga. Mburu Nabi jàmm gën moo nekk.
Mbokkum ndey Nabi jàmm gën.
Mbokkum ndeyu Balla.
Mbokkum ndeyu Balla.
Doom ndey waa jàmm gën lan. Mais Kara.
Nee naa la phénomène la moom un Ziga.
Billahi, mais Kara. Mais stade fees na tey ah.
Non, macha Allah, Petit ndaanaan la.
Non, Petit ndaanaan la.
Petit ndaanaan la.
Drapeau Cheikh Seye la.
Xam nga drapeau Cheikh Seye.
Drapeau Cheikh Seye la.
Loolu mënu cee ñàkk.
Mënut a ñàkk, day wees. Cheikh Seye nee na maa ngi ñëw balaa jaar.
Amateur bu mag.
Sama gaal la, doom day.
Borom ngaay. Borom Medina moom Cheikh Seye.
Ndeysaan, doom day waa lambu diaspora. Un Ziga bi.
Un Ziga ngi noonu, gis ngeen ko, daa bari supporter. Gis ngeen supporter yi ña nga ne la ca kaw. Jey un Ziga, waaw waaw. Phénomène la. Daa wala moo tax mu bari solo.
Baye Gora la mujj a dajeel fële ci arène nationale, daan ko jël bu rëy moom 1 Ziga. 1 Ziga waay, 1 Ziga waay, tey loolu. Tey 1 Ziga, nee naa la phénomène la bi mu ñëwee ci làmb, waaye da cee bokk. 1 Ziga ngi noonu. Daa sof làmb. 1 Ziga yi moo mobilisé loolu moom 1 Ziga, gis ngeen ko. Xale bi car macha Allah dafa bëri supporter, jëlal ma ko. Day ambiance moom 1 Ziga. 1 Ziga ngi noonu.
Waaw, dëgg la. Waaw, nii la, nii la, c'est bien. 10 sur 10, 1 giga.
Demee ah, ñi ngi taxaw ak Bousse, champion bi tey mu nekk ci làmb, rakam war a bëre, mu indi ko tey. Bousse, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay mon frère, maa lay fay.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm baax a baax, tawfeex.
Sa rakam am combat tey nga dikk taxawu ko.
Waaw, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Bugguma woon sax muy bëre ndax bañ naa ba sonn, sama yaay tamit bañ na ba sonn, waaye xam nga rek xale moom lu mu bëgg rek moo gën sàcc, moo gën dugg ci yenn yi daal. Lu mu bëgg rek, bu fekkee lu jub la loo xam ni dara dara du ko ci fekk rek, nga ñaanal ko, bàyyi ko mu dem. Mu jël ma nag, bëggal ma boppam, respecté ma, tuddee ma boppam. Kon loolu mooy wane ni li ma war ci ñoom maa koy def. Waaw, di ko ñaanal Yàlla mu may, Yàlla may ko ndam ci barke Cheikhul Khadim.
Tey mu am combat, ñu gis mu mobilisé lu toll nii. Yow bi nga ñëwee, lan la sa xel dem ak fan la la yëg?
Waaw, sama rakk la. Ba pare dañoo nekk ci koñ boo xam ni ñun defuñu fa lu ñaaw. Li ñu xam mooy jàppale nit ñi, dimbali nit ñi, boole ñëpp. Suñu kër boo fa duggee da ngay foog ne daara la, parce que ñëpp fa la ñuy lekkee, ñëpp fa la ñuy naanee. Xam nga ñu décroché ay moyens nag jox ko mu jënd bolok yëpp. Li mu fi jënd ci ay bolok amul mbër bu ko jënd. Xam nga ñëw indi fi lii, kon dañuy ñaan mu am ndam, Yàlla def mu am ndam, ñu dem ñibbi daal, incha Allah.
Waaye ñu gis ni lamb ji léegi dafa bëri violence, ndax yaa ngi koy bàyyi xel di ko conseillé bu baax ci loolu?
Waaw, non, moom yooyu du ci nekk. Man képp ku ma jege rek doo nekk si yooyu. Balaa ngaa bëre damay wax ak yow, boo bëree ba pare damay wax.
Yow te ñoom képp ku may waxaat rek, képp ku may indi ci làmb, ay supporter man dañ may am fu ma teg. Su ma leen toog leen dañuy toog, su ma leen dem leen dañuy dem. Loolu Yàlla moo koy def ci nit. Loolu la ma Yàlla may, ma koy sante. Tey bu daanee, Yàlla def na day jóg ndànk sa jubilé dem. Yàlla tere tere bu ko daanee tamit, booy yi dañuy yaru génn dem seen yoon, parce que làmb la, sport, te ñoom ay xale lañ ñàkk. Waaw, loolu la, mais même chose rek, ay xale lañ. Bu tamit respect la ma jox, jox ma cër, ma taxawu ko. Man loolu rek laa mën. Yàlla nag mooy may ndam. Li ma mën mooy ñu ñëw jox ma cër bi, ma delloo leen sama doole, sama kattan, dimbali leen ba ñu xam ni fuñ toog di ko wax, loolu fierté la ci man. Seen supporter bu ñu ko daan ñëpp tekk lañ def. Damaa ànd ak moom ba ci supporter yi ne leen dal leen, tàccu leen ko, ñu tàcc ko, ñibbi leen, ñu yoot ndànk, amul benn problème. Te loolu laa bëgg ñu doxal.
Sa diggante ak Zoss.
Waaw, Zoss tapet la, du dara. Zoss du dara, ragal la.
Da nga yaakaar da laa ragal.
Waaw, ba bañ a man xale laa nag. Ba pare damaa bari moyen. Man dafa am ñu ma bëgg, ñu ma bëgg dafa bari. Jamono ji toroxal ma ci làmb ak ci lu mu mën a doon yombul, parce que damaa bari ñu nekk sama ginnaaw, bëgg ma te Yàlla tax, ñu bëggante. Damaa xeex sama life ci dignité ak valeur, bëggantuuma ay nit. Man ñi ma jàpp dañ maa jàppaat trop, dama leen jàpp ba pare ñu jàpp ma trop. Moo tax def ma lu métti du yomb ci dëkk bi. Damaa bokk ci dëkk bi. Ay Zoss yi xam nañ loolu, du ñu ay dof. Zoss man ak moom bu amee 5 minutes ma bàyyi àdduna, maa ko mën, maa ko ëpp doole fuuf. Te confirmation bi le 15 mai la, incha Allahu rabbi, arène nationale, maa Alaaji Mbay.
Jaajëf.
Washington ay ca na metti.
Loolu dañoo xam ne loolu du ndam rek. Loolu moo tax naqarewu leen. Affaire bi naqarewu leen. Dañoo xam ne loolu du ndam.
Gis naa tamit ngay critiquer arbitre yi, lan moo tax nga leen doon critiquer?
Non, damaa gisul arbitre boo xamante ni dafa jar ñu éliminé ma ci noonu. Te ñu ñëwoon ci combat bi dañoo bëre, dañoo amoon yaakaar te man. Kon yaakaar boobu ñu amoon ci man ak luñ ci doon séentu warul defet mun mënoon naa am, ndax mënoon na ñàkkee comme ni mu amee. Comprendre nga? Te man leer na la leer ne indi wu pour woon defet boobu. Pour man boobu moon ne loolu mun na maa éliminer. Ndax ñu wax man ma toll foofu ci lamb. Comprendre nga? Waroon nañ ma atee ñàkkal lu ma yoon tànk bu comprendre nga? Buñ ma ko atalee moom daf maa miti trop, miti na ma. Loolu moo ma ci demoon.
Soo tam, est-ce que Alboury diisul woon ci yow?
Non, fu mu nekk nii, ku tayle boppam ci lamb, dara diisul ci moom. Comprendre nga? Lamb ji du mat la. Kon léegi comme ça lala garawaay la rek. Xam nga lala garawaay boo ci tëddee day bëri ay sëg. Ah, kon nag wutuñ lu noo ci lamb ji. Kon non seulement nañu bàyyi ñuy reyante, ñun ay xale yu ndaw jagle seeni yaram ci lamb ji. Ku ciy dem tegal benn tànk bi fële safara, teg benn tànk bi ci ndox mi, nga xam ne lu ne xëj na ci. Maanaam alal, maanaam dundu dee, am dee, dundu dee. Maanaam comme yow mu nekk ci kaw tali rek, maanaam la ñu yàgg ci biir teen, mënuñu bañ a laxasoo ay goj. Ah, yóbbu la ardo, loolu ku wax ne da nga nekk mbër doo dem ardo, loolu mënul ñàkk. Ndax bu nekkee loo xamante ni daa dagg, coow jibul, d'accord.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Man Kan laa war a laaj?
Waaw.
Da ngay delluwaat ci nooy neex yi wala?
Nooy neex yan? Man soxla wu ma nooy neex lu ma def si sama àdduna. Lu soxla wu ma nooy neex.
Soxla woo nooy neex.
Waaw.
Te nga dellu ci nooy neex yi.
Damaa doyal ci nooy neex yi.
Fi nga jóge saf na de.
Fan?
Fi nga jóge.
Balaa nga doon xam saf na, ñu bàyyi woon aare comme temps bi mat. Comprendre nga? Ci nga doon xam ne nooy neex la ma télé. Bu ma télé woon. Waaw, léegi nga nee ma waaw, c'est normal.
Après dinañ ñëw waxtaanaat.
Kan ngay laaj kan?
Nee na on école la foo ñu wax.
Onde le Fou.
Onde le Fou.
Onde le Fou.
Waaw.
Diisul ci yow.
Yow benn mbër diisul ci man.
Onde le Fou mi dóor Tapha Mbeur mu daanu.
Ah.
Onde le Fou mi dóor Ada Fass mu daanu.
Ginnaaw ñoom Ada Fass dañuy teggi kay. Nañ mu jox Onde le Fou ak kan?
Onde le Fou moo dóor Ada Fass mu daanu de.
Waaw, loolu lay wër, ñuy reyaa lay wër. Ñuy wër lay wër. Ñuy rey.
Ma ne la moom Boucher mii ñoo bokk ndey ak baay. Ay ca bébé dëggal. Ndeysaan, lii daw na yaram, que le meilleur gagne. Ay ca Tapha Leer de yoole yoole préparé leen.
Gaay daa mel ni kenn reporté wu diaspora man diaspora reporté wu diaspora. Groupe Lamb Diaspora. Ñu ngi ci dem ci deuxième combat de la soirée. Dox ci diggante Boucher numéro 2 Di rakki Bousse kan lay dajel Bébé Dégol. Petit Production moo ñu fi woo dimanche le 6 mars. Grand combat bi wax war a dox ci diggante Siteu bu Ngor ak Caatu Rebeuss.
Yow tey fii ñu ngi Iba Mar Diop. Petit Production moo ñu woo. Man la bu fekkee sama doomu nekk Kara borom Thiès, Kara nuyu naa la.
Nabi bëgg naa la, siyaar naa la, di nuyu waa groupe Lamb Diaspora.
Waa Lamb Diaspora siyaar nañ leen.
Ñu ngi Iba Mar Diop. Petit Production moo ñu fi woo. Grand combat bi. Bébé Dégol moo ngem lu xonq li.
Nee na supporter yi jóg leen Kara.
Bousse ngem moo ngem lu weex li.
Bébé Dégol ak Bousse. Rakk Bousse la. Nee na ñoo bokk ndey ak baay.
Bébé Dégol ma ngay tekki gàllaaji rek.
Sama yaay waxoon ba soor mu ne man champion laay doon.
Loolu la wax. Man nag bi ma ko gisee mburoog ndambe laa ko tegoon.
Non, dañoo xaw a niroo.
Moom mburoog ndambe benn lañ.
Rakk la ci Bousse.
Waaw, rakkam la.
Bokk ndey ak baay moom.
Mais car macha Allah mobilisé na.
Non ma
Li fi indi ci supporter bari na torop.
Mu ngi nekk écurie Kër Mbaye Fall, moom soo technique ñoo bokk écurie.
Waaw, moom soo technique ñoo bokk écurie.
Fekk naa leen fa ndeysaan mu entraînement lu doy waar.
Yee. Bébé Dégol.
Bébé Dégol.
Bébé Dégol ak Bousse.
Bébé Dégol Bousse.
Day gàtt. Arbitre baa ngi leen di woo ci digg géew bi. Ñu ngi ci deuxième combat de la soirée. Diggante Bébé Dégol ak Bousse 2. Nee naa la rek Bousse la. Arbitre soufflé na. Bébé Bousse, Bébé Bousse.
Bébé Bousse, Bébé Dégol ak Bousse numéro 2.
Bousse numéro 2, Bébé Dégol.
Bébé Dégol Kara loo
Ak Bousse numéro 2 dama añagul.
Maa ngi lay ziar. Waaw.
Eh, Bousse numéro 2 ma ngay dox ci kawam, jiital pied gauche. Bébé Dégol jiital pied gauche.
Pied gauche, pied gauche la.
Ñaari pied gauche.
Xeex bi dina mën a jàkkaarloo ñoom ñaar.
Waaw, mënu cee ñàkk.
Xeex bu neex la nar a doon ndax ñaari pied gauche la.
Mënu cee ñàkk.
Danoo jàkkaarloo Kara.
Waaye Bébé Dégol.
Waaw.
Non, ni ma ko gisee mbër mu décidé la, mbër mu sañ la.
Waaw, mais Bébé kii di Bousse numéro 2.
Bousse numéro 2, waaw, door na moom Bébé Dégol.
Soo gisee xam ne ku am sañ-sañ la waaye amul laf.
Waaw, amul laf de, damaa xamul doo xeex na. Daw nañ jàppante diggante Bébé Dégol ak Bousse numéro 2.
Jàppante na ñoom.
Ña ngay daw jàppante. Dëbbante nañ ñaax ñoom ñaar.
Waaw.
Ma ngay door.
Bousse ngi door ci suuf.
Bousse ngi door ci suuf, jàppagul ba léegi nag.
Jàppagul ba léegi.
Waa na jàpp na, moytu ñu fàqat ko de.
Waaw.
Bébé Dégol Youssou, Bébé Dégol ak Bousse numéro 2.
Bébé Dégol, Bousse numéro 2.
Bébé Dégol daa jàpp ba mu dëgër.
Dégol, Père Dégol mooy papaay Boy Niang bu ngeen ko xamul.
Waaw, moom la tuddee boppam.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar teer na ñoo jàppante.
Dañoo teel a jàppante, ay xale la.
Waaye daa mel ni Bébé Dégol daa yaakaar ni moo ko ëpp laf, moo tax daa teel a jàpp ba arbitre bi soufflé.
Daa foog ne moo ëpp doole mais yaakaaruma ko.
Waaw, mais moytu na moytu ñu fàq ko nag parce que moom Bousse numéro 2 jàppul fenn.
Waaw, rakk la ci Bousse, nee na champion lay doon.
Jàppul fenn, ma ngay dugal ay percus yu sew ca suuf moom.
Waaw. Bébé Dégol jàpp na.
Bébé Dégol jàpp na. Waaye Bousse numéro 2 jàppagul fenn.
Ndeysaan, Bébé Dégol, Bousse numéro 2.
Bousse numéro 2 moo ñu wan ginnaaw.
Waaw.
Ngembo ngemb lu weex li.
Bébé Elton mooy puus, mooy tuus noonu.
Waaw, Bébé Elton mooy tuus.
Moo war a dajeeg, moo war a dajeeg.
Washington.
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 Combat bu métti fu ndaje dañuy xeex ñoom ñaar.
Waaw, tey dana leer.
Waaye un siga Tidiane Faye numéro 2.
Géew bi yaatu na.
Ah, tey géew bi yaatu na.
Non, Tidiane Faye toj na la, un siga toj na lamb ji.
Non, un siga li mu fecc dafa rëy.
Eh, li mu fecc rëy na waaye li mu mobilisé ko gën a doy waar.
Tidiane Faye man dama koy gis naan waa kii, waaye man jaaxal na ma nu ko xale yi toppee.
Muy kan?
Tidiane Faye, ndax li mu def ci mbapat dégg naa moo rëy, moo tax xale yi topp ko, xale yi jàmm gën.
Waaw, Bousse jàpp na de.
Bousse jàpp na léegi nag.
Bousse jàpp na léegi de, non, dañaan na. Dañaan na, ma ngay doog a jàpp.
Bébé Dégol bu rocc sa loxo.
Bébé Dégol daa jàpp ba pare xañ ko mu jàpp.
Waaw, rocc loxo mais nag.
Ña ngay xeex mais Bousse xeex bi saf na de.
Saf na waaw.
Non, xeex bi moo jaar na yoon.
Sew bi.
Waaw, xeex bi jaar na yoon, daa bëgg a jàpp nag mais Bébé Dégol day jàpp ba pare ràng ràcc xañ ko mu jàpp.
Ngemb Bébé Dégol dafa wow.
Waaw, ngemb li da koo takk, amul fu mu jàpp.
Amul fu mu jàpp.
Moo tax Bébé ba Bousse numéro 2 ci sengoor yi rek la jafandu.
Sengoor yi la boole ba mu dëgër Mu jàpp ci.
Waaw, da cee jafandu.
Mais xale yi léegi dañ ko dafa gën a jàngal ngemb, waaye ngemb yi macha Allah.
Non, dañuy ngembu, dañoo yeewu, arbitre soufflé na.
Atte na. May nuyu waa lambu diaspora bi ñi fa nekk nii.
Ndengeñ mais yàgg.
Assane bu armée bëgg nañ la. Waaw, Amdi Moustapha.
Amdi Moustapha, bëgg naa la.
Portugal. Sës sama doomu day sës.
Sës borom dëkk bi, bëgg naa la.
Sës borom ko.
Waaye grand papi Wade, bëgg naa la, borom Paris la France.
Grand papi Wade borom Baala.
Alaaji Fall, bëgg naa la.
Waaye kenn du El Matador.
Grand Jinde, bëgg naa la.
Jinde mu ngi Yoof gi tëdd.
Jinde war naa ñëw làmb nag.
Bàyyi ko, nee na du ñëw la, lamb ji mag lay ñëw.
Bis bu làmb jeexee.
Waaw.
Bis boo ñibbee di ñu wax waxi làmb.
Waaw, bilaay dina dal sa kaw.
Doo ko dolli.
Baax na rek. Waaye sës. Mais Kara, arbitre soufflé waat na.
Waaw, soufflé waat na.
Mais daa mel ni dañoo changé position nag, ndax Bébé Dégol moo ñu woon kanam.
Bébé Dégol ak Bousse numéro 2.
Waaw.
Bébé Dégol, Bousse numéro 2.
Bébé Dégol, Bousse numéro 2, Kara.
Mais Bousse numéro 2, garde bi wàcc na de.
Waaw.
Waaw, garde bi daa wàcc.
Daa wàcc, saa yi dafa commencé sonn.
Ma nga yuutu kew ku yi, mu ngi koy yuutu de.
Waaw.
Ma ne ko ku yi ma ngi koy yóotu de.
Combat bi du yomb nag. Bébé Elton ay loxo lay fecce, raj raj kur bu raj, ay loxo la koy fecce. Eh, Bébé Dégol door na ci kaw. Ah.
Day téléphoné song bi.
Daa bëgg a song.
Day song mais da koo ñemewul.
Koo ñemewul. Ñemewul song bi. Ñemewul song bi.
Diggante Bébé Dégol ak Bousse.
Eh, Bébé Dégol, Bousse sànni na léegi waaye dalul. Bu perdu lay door.
Waaw, Bousse ñoragul ci làmb de.
Ñoragul de.
Bousse numéro 2 mi.
Taxawaay bi baaxul.
Taxawaay bi baaxul.
Li ma bëri combat.
Xeex bi baaxul, avertissement.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na. Petit, le promoteur Petit.
Arbitre soufflé waat na.
Cey Petit.
Arbitre soufflé na, Bébé Dégol.
Bébé Dégol.
Jàppante na ñoom ñaar, jàppante loxo yi. Bébé Dégol, Bousse.
Ñoom ñaar ña nga ña ngay damante baaraam.
Ñaari loxo. Mais Bébé Dégol moo gën a nekk ci làmb ji daa mel ni.
Waaw.
Bousse door na, door na ko, door na ko kaaw.
Xeex na, daw na jàppante ñoom ñaar.
Fu na jàpp ci ngemb
Mënta jàpp, amagul ci ngemb li ba léegi.
Daa wow ba léegi, daa wow. Daa wow. Waaye soo dégg laa seeti bërki démb. Nee na maam bu musaana dóor di nga toog ban reer pare nga soog di yeewu.
Xanaa maamam aalagu ko loolu moom.
Nee na dama.
Daw na bëtt ko, Bébé Dégol bëgg tee ko génnaat na ca.
Nee na joxaguma ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne loolu ko fa ko war a jëlee. Ndeysaan, eh, soo technique.
Phénomène la.
Phénomène la ndeysaan. Waaw, jàppante na ñoom ñaar.
Bébé Dégol.
Jàppante nañ ñoom ñaar.
Ak Bousse numéro 2.
Jàppante nañ roof Bousse bi. Instant yi ñoom ñaar xam nga li ci def. Yokkal ma jaale wecci ma ci la nekk ñoom ñaar nii.
Waaw, moo ci des de fi mu toll.
Instant bii dañuy naxante ñoom ñaar.
Dañuy naxante rek.
Waaye Bébé Dégol jàpp na ci ngemb, roof loxoom.
Waaw, xam nga ñoom ñaar heure bu ñu dawee daje, Bébé Dégol mooy njëkk a jàpp.
Mais te nag kii nii Bousse numéro 2 moo ko sut nag, loolu ma jaaxal.
Moo ko sut raloos, mais xale bi da koo gën a ñor ci bëre.
Mais Kara, est-ce que Bousse yow mu dugal loxo fii, loxo kii mu génn bëtt na ko ah sax.
Mi ngi koy gisee.
Mayu ko dara.
Mais non, Bébé Bousse ndaa Bousse numéro 2 ndeke ndaanaan la nag.
Ndeke ndaanaan la.
Waaw, doole ji moo xaw a des, maas bi.
Bëri bi moo ñoragul rek.
Waaw, maas bi la war a yokk.
Waaw, mbër bi li mu takk bëri na, Kara, kii kan la?
Li mu takk bari na de.
Waaw, El Matador nee na am na solo.
Almatador ñoo ngi lay bëggee, borom Espagne.
Waaye Caatu Rebeuss ak Siteu bu Ngor tey. Loolu combat bu.
Waa Caat nag kaar macha Allah yokku na.
Caat yokku na bu Waaye Siteu bu Ngor tamit.
Waaw, ni ma ko gisee nii.
Ci kawam de jàpp na li mu jàpp.
Siteu bu Ngor gisaguma ko de.
Waa Kara, ana waa Thiès?
Waa Thiès kaay ñu ngi fa di la nuyu.
Ay waay, Thiès namm naa leen.
Daw na bëtt ko, bañ na. Non, Bousse numéro 2.
Bousse.
Ndaanaan la. Bu amee ngembu. Non, bu amee ngembu bëre feeñ.
Non, dama
Parce que gis naa ko mi ngi tànte loo xam ni.
Dama yaakaar ne mag ji du ko bàyyi ci noonu.
Mi ngi tànte loo xam ni.
Ndax équipe bi mu nekk.
Bu amee ngembu da ngay gis lu rëy.
Waaw. Waaw, daa mel ni jàpp na ngemb nag. Jàpp na tuuti suuf la ngemb.
Waa jàpp na, waaye fi mu jàpp dëgërul, daa jafandu rek.
Benn combat ya gaawagul nag.
Mais Ndongolo mais may gis Ndongolo mais.
Waaw.
Ndongolo mais.
Waaw.
Combat mu mujj arène nationale laa ko gis. Mu bëri fa combat bu doy waar bu metti.
Waaw, Ndongolo.
Ci combat Boy Jaxaaw.
Ndongo Lo ndaanaan la.
Ak Tigre Junior.
Tigre Junior, waaw.
Bëre woon na ja, moo ci amoon ndam.
Moo ci amoon ndam Ndongo Lo.
Waaye xam naa ne combat bi bu ci génnee.
Waaw.
Moo gën a siga ku ko tëgg da nga tëgg combat ñaari ndaama.
Ah, Ndongo Lo.
Waaw.
Ndongo Lo daa mën bëre. Bu un siga bu daane ñoom ñaar.
Non, ñoom Non, ñoom ñaar.
lam la leen di boole. Waaw.
Ñoom ñaar ku ko tëgg gis combat bu neex ndax ñaari ndaama lañ.
Waaw.
Mais Tidiane Faye gisaguma ko de.
Tidiane Faye. Tidiane Faye ñëw na ba bàkku léegi. Tidiane Faye bàkku na léegi. Boucher ngi dox ci kawam. Boucher ngi dox ci kawam nag léegi.
Diggante Boucher ak Bébé Dégaule.
Boucher ngi dox ci kawam. Tidiane Faye bàkku na léegi Kara.
Boucher ak Bébé Dégaule.
Waaw, Boucher Bébé Dégol.
Mais Boy Sey numéro 2 ak Super Cheikh Super Jamono taxaw na de.
Ah, Boy Sey numéro Cheikh Super Jamono.
Waaw.
Eh, tet tet tet.
Loolu taxaw na de.
Taxawal loolu.
Taxaw na de.
Di waaj naan ku jur loolu, mais ku taxawal loolu laa xamul.
Boy Sey nga ne taxaw.
Boy Sey nga ne taxaw. Supporter un Ziga yi la.
Siteu bu Ngor daa mel ni ñëw na de, mooy dugg si noonu.
Ah, Siteu bu Ngor mooy dugg si.
Waaw, Siteu bu Ngor mooy dugg
Waaw, mooy dugg si kama seen kee ba xamee naa ko. Kara, combat bi yàgg na.
Waaw, combat bi yàgg na tey lamb ñaare. Premier combat bi nu mu mel rek.
Siteu bu Ngor nee da koy rey. Bu nga dajee bu taxaw nee da koy rey.
Dugg si na de moom Siteu bu Ngor. Boucher numéro 2 am na ngemb de, ña ngi koy dajale. Bébé Dégaule ma ngi koy dajale de. Booba Bébé Dégaule bu fitteeg moom. Bu fitteeg moom di nga gis lu doy waar.
Waaw.
Lee may gis.
Mais bi ko dajalee pare dafa ràcc wàcc ba ci suuf. La ràcc tànk yi laay wàcc ba ci suuf, moo tax du ko mën a dajale bu baax. Te ngemb li mënu see jàpp, ngemb li dafa ngemb li boo gisee ngemb kii Boucher numéro 2 yi ni mu ko takkee moo tax mënut a jàpp bu baax. Fu mu jàpp tam day rëccaat. Ndax xale yi day dagg ay kii.
Ay jaxat.
Ay pënu.
Ay pënu.
Takkaale ko ci ngemb, moo tax ngemb doo ci mën a jàpp. Boo jàpp boo xëccee day rëcc. Moo tax ngemb léegi gaa booy dañ koo liggéey. Waaw, ngemb yu njëkk yi ak léegi boo ko sun.
Booy ñooy yeewu.
Waaw, arbitre baa ngi ci kawam. Mu ngi xool ñaari mbër yi. Boucher tey yombul de. Sa premier combat dajale na ko. Sa premier combat nga daj lu métti nii Boucher numéro 2 ba doo bàyyi. Ah, Boucher numéro 2.
Diggante Boucher numéro 2.
Ah waaw. Waaw.
Boucher numéro 2 ak Bébé Dégaule.
Numéro 2 Bébé Dégaule.
Lamb daa metti, xoolal mag ji Boucher.
Boucher toogul sax, toogul.
Yo yóbbante galgal wubul lamb.
Billahi toogul sax, Boucher mu ngi def gauche droite. Mais tey waaye saa jàpp na ci ginnaaw.
Mais fi mu jàpp sori na de, da moytu ñu bëtt ko de.
Waaw, boo wóor bàyyiwaat na ko sax, bàyyiwaat Waaw, waaye boo demee arène nationale tey.
ma doon moom sama loxo féete suuf de.
Eh, arène nationale tey Ahmed Dem. Ahmed Dem Jackson.
Ahmed Dem Jackson.
Eh, Boy Bargny Boy Pire.
Boy Bargny Boy Pire.
Da koo yéexee da ko.
Ardo.
Rakk ji lay koose.
Waaw, mi ngi noonu di ko koose moom Boucher.
Rakk ji lay koose noonu.
Ah.
Boucher mu ngi koose rakk ji. Naan ko bëre ni waaye galgal boobu yóbbante galgal ubul lamb.
Yóbbante galgal ubul lamb.
Gara. Boucher ngi noonu di koose rakk ji waaye yóbbante galgal ubul lamb. Waaw. Waaw. Waaw.
Teel la ku ñëw ca pind ba ngay yem.
Bu lamb jeexee fii bu Boucher mooy am ndam te lamb yi lee mu jeex.
Mais Nabi.
Ah.
Est-ce que xam nga coach luñ koy suspendre?
Waaw.
Boucher numéro 2 am na ndam.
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 Daan na Bébé Dégaule. Daan na ko, jëlal Boucher. Kay jëlal ma Boucher. Jëlal ma Boucher. Jëlal ma Boucher. Jëlal ma Boucher yanu na rakk ja.
Sama rakk a gagné.
Mais xale bi ndaanaan la de. Gis nga lu muy wañ.
La ilaha allo Ibou moo daan par avertissement. Ibou moo gagné.
Dafa am ko wàcc. Ñëw wuyu Papa Ndiaye de Mbour kaay fii wàcc wax
daan na.
Mais Bousse, kii la dàq bëre.
Kan? Kii may papaam ci bëre.
Kii la dàq bëre.
Kii papaam la.
Kii gisoo li mu wàcc xale bi.
Maa dàq bëre ci kaay ubbi sa làmmiñ bi ci presse bi kaay.
Mon frère est là.
Waaw waaw.
Borom Kër Mbaye Fall.
Mon frère est là.
Waaw.
Je dis, comment osez-vous de ça? De demander Gouye Gui. Laurent, venez me chercher.
Luy loolu?
Je dis, Est là.
Tu dis quoi?
Je suis prêt. Comment osez-vous de ça? De demander Gouye Gui. Laurent Ndiago, venez me chercher.
Sa xel ci Laurent la dem.
Venez me chercher.
Waaye lan moo tax combat bi yàgg?
Combat bi nii la mën a demee parce que Bébé de Gaulle mbër la du.
Mais dañoo gis yow bi ngay bëree ngay xool sa coach. Loolu lan la?
Non, parce que loolu moom.
Waaw, yaa ngi bëre di xool sa mag, sa coach.
Waaw, parce que Ketchup dana ma.
Moo ëpp doole sax.
Boobi daf ma ëpp doole.
Moo ëpp doole, moo ëpp moo ko mag.
Parce que Waaw.
Lan moo tax ngeen jox ko?
Kii xale la.
Parce que damaa bëgg a prouver.
Lan moo tax ñaari yoon? Lan moo tax ñaari yoon?
Parce que daa am ñoo xam ne ay dañ ne ay joueur lañ daan ñii ay lambaatu. Moo tax ma ne leen jox leen ma mbër tiki ma bëreeg moom. Mais buñ ma joxee sama morom dëgg dëgg dëgg, su boobaa la ñuy Man xale bu ndaw laa, laaj ko, maay suñu caat, suñu caatu kër.
Kan nga bëgg a bëreel? Keroog sa mag ngemb na Bou Siteu, mu ñëw Laurent daan ko, looy wax ci loolu?
Waaw, léegi moom jeex na, ñun instant yii nii pare nañ pour bëreeg Laurent.
Pour bëreeg Laurent.
Te bu ñëwee ñu defaral ko, ñun dañoo pare de. Ketchup est là. Laurent, venez nous chercher.
Dañoo gis nga weñ ko ñaari yoon.
Waaw, parce que loolu yëpp mënoon naa ko def leneen lu raw loolu sax, mais combat bi premier combat la, du ma jël risque.
Yaa Bousse, ku dàq bëre?
Ketchup moo ma jàngal li ma mën yëpp, moo ma ko jàngal. Tey rek maa ngi moom dañoo bëre lu neex si kër gi. Xam nga su ko leeroon ni damay daanu tey du fi teg tànkam, mais xam na ni xam na lu ma ngembee quoi.
Da ngay daan.
Moom xam na lu ma ngembee.
Lan nga wax ci loolu yow?
Gërëmal sa écurie bi, sa école bi.
Di gërëm waa Kër Mbaye Fall yëpp, jàpp nañ ci combat bi. Waa Afia, ah boo yi ma jàppale yëpp, di gërëm ndaxte gay transporteur, di gërëm sama DG Babs, waa NGT Papis Ketchup, dama bëgg nga gërëmal ma Papis ak Babs.
Waaw, Papis, waaw, mooy patron. Parce que lamb kii xale la. Man tey kenn jàppul sama loxo wan ma li may am. Maa rayante ba am li may am. Mi ngi nii, xam na ci dara, ay magam xam nañ ci dara. Ñu ngi nii, li ma war ci ñoom ñëpp dañ ko dama koy def, moo tax ñu tuddee ma seen bopp. Parce que lu ma war ci ñoom maa ngi koy def. Du ma samba alaar, sama famille avant tout. Liggéey laa ko sant, mécanicien la, day entraîné ji ñëw tëdd nelaw, soxla joxewul dépense.
Max la ma jëndal.
Joxewul dërëm, moto laa ko jëndal 1 million. Loolu ndax loolu la bëgg.
Lan ngay wax ci rastam yi?
Non, rasta yi rasta yi.
Waaw, caata ngi noonu, Caatu Rebeuss moo war a bëre bu Siteu wala Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor la war a laaleel.
Bi soufflé na, ñu ngi jëm ci troisième combat de la soirée, dox ci diggante Yoole Yoole, moom moo takk sengoor yu bari, Tapha Leer numéro 2 ngemoo ngemulu xonq li. Diggante Yoole Yoole ak Tapha Leer numéro 2. Yoole Yoole jiital pied droite, Tapha Leer jiital pied gauche. Yoonu na Tapha Leer jël na tànk ba ma ngi koy dij, daan na Yoole Yoole vite fait bien fait, daan na Yoole Yoole. Tapha Leer numéro 2 daan na Yoole Yoole, dañu coppe tànk ba dij ko, daan na ko.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax a baax mbokk mi.
Yaa am jàmm?
Maa am jàmm baax a baax.
Nga bëre léegi sa diggante ak Boucher numéro 2.
Waaw, man comprendre ma. D'avertissement la mam de avertissement du disqualifié ma. Man maa bëre, man maa bëre, man maa xeex, maa bëre, man maa xeex, moom moo gën saako ñaari yoon. Man ba léegi dara amul. Deux avertissement am, mam d'avertissement nu jox ko victoire. Man mënu ma comprendre lan moo xew.
Da nga yaakaar ne yaa ko ëppale avertissement?
Barke Serigne Saliou Mbacké, deux la am, mu am deux. Wallahi lazim.
Moo am deux.
Mën nga xoolal, mën nga taalaat caméra bi nga xool ko. Mën nga man comprendre ma, mënu ma comprendre. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla jeexul. Barke Serigne Saliou Mbacké, fi Yàlla rek moo fi nekk.
Ban écurie nga nekk?
Écurie Cheikh Mbaba.
Cheikh Mbaba.
Cheikh Mbaba, waaw.
Looy wax ci combat bi ak supporter yi?
Waaw, di leen jéglu baax a baax, di jéglu sama supporter yëpp. Barke Serigne Saliou Mbacké, depuis ba combat ba taxaw ba léegi kenn nelawatul. Barke alxuraanu kan, di leen jéglu baax a baax, di leen xamal ne du ma sañoon, barke Serigne Bamba du demee nii. Arbitre moo yàq sama lamb, moo yàq sama lamb. Maa ngi jéglu adduna yëpp, di masawu ñëpp, di jéglu adduna yëpp. Barke Serigne Saliou.
Yaaw.
Waaw, bëgg naa la doom day.
Ci loo ne?
Waaye maa ngi nii rek indi tey sama tooma, sama poulain. Mais arbitre yi yenn saa nañu xool li ñuy def. Kii dafa bëre ba dee, attaqué combat bi, def lépp, ñu ñëw ne di ko xañ si ay jàppante jàppante gënoo saako gis defoo dara. Est-ce que jar na avertissement? Loolu amul avertissement tamit. Nañuy bàyyi xale yi ñuy bëre, bàyyi seen avertissement yu bëri yi, nañuy bàyyi loolu.
Jaajëf.
Mais nag ñu ngi sant waa Ngoy yëpp, ñu ngi jàppale waa Ngoy, Aliou Sylla, waa Medina, ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi sant ñëpp.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëñ Moustapha Mbacke imam, di sant Sëñ Moustapha Mbacke imam, di sant Sëñ Moustapha Mbacke imam.
Waaw. Mobilisation bi daa gën a garaaw.
Ci kanam nga ci xam dara. Ba ma dugg ci géew bi, géew bi duggaguma ci.
Mais est-ce que mën nañoo xaar li nga defoon Baye Gora?
Ci kàttanu Yàlla damay tijji Iba Mar.
Yaa wax loolu?
Billahi wallahi wa taala, waaw.
Looy wax sa adversaire Tidiane Faye numéro 2?
Bu dawul dee.
Yaa wax loolu?
Billahi.
Waaye kaay ñu ànd nga yëkkati supporter yi. Supporter yi un siga yi la. Jëlal ma supporter yi un siga yi. Jëlal ma supporter yi. Noonu moom Cheikh Seye moom lañ tuddee drapeau bi, dox ci diggante un siga ak Boy Tidiane Faye.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Taw feex, waa ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi fekk ci kaw ñu waxtaan.
Waaw, ci kaw ñëwal, waaw.
Cheikh Seye ngi noonu. Nee naa leen daa bokk ci làmbu. Xëy ñu xëy rek tuddee ko drapeau parce que da koo jëf ci làmbu. Journée bu taxaw bu neex rek am na ci wàll. Cheikh Seye ngi noonu. Bas Nabi, bëgg naa la. Kaay kaay.
Waaw, tos. Waaye daa daw.
Ada, bëgg naa la.
Bëgg naa la.
Ñu tuddee sa doomu ndey drapeau Cheikh Seye.
Waaw, loolu dafa naaj sama Sama gaan.
Loo ciy wax?
Di koy rafetlu rek, mais kontaan nañu quoi. Barke Serigne Bamba.
Di la féliciter ci victoire bi.
Waaw, merci, merci. Waaw.
Fu Ada jëm?
Fi ñu jëm Yàlla baax na quoi.
Gis ngeen ko. Moo war a bëre Caatu Rebeuss moom Siteu bu Ngor.
Nee naa la bu jógee waa Ngor gépp jóg. Xoolal ma supporter ya, xoolal ma supporter yi Siteu ya. Kooku mooy Siteu bu Ngor, ànd ak Xeeru Ngor numéro 2. Gis naa fi Franc. Waa Siteu ngi noonu, sottee ko na sooma, sottee ko na sooma, yëkkati sengoor ya, juble ko xibla yëpp, jublu na ñeenti xibla yëpp. Ñoo ngi koy sotti ndox moom Siteu bu Ngor, ñoo ngi koy sotti ndox, yëlbu na. Belende Senior ak Babs VIP. Belende Senior, Babs VIP. Belende Senior moo ngem moo ngem lu xonq li, Babs VIP ngem moo ngem lu weex li. Belende door na. Belende Senior ak Babs VIP ña ngay xeex ñoom ñaar. Babs VIP moom ngeen jàkkaar lool, Belende Senior moo leen wan ginnaaw. Daw na jël ko, Babs jël na ko, Belende génnaat ci. Belende Senior moo leen wan ginnaaw, ngem moo ngem lu xonq li. Babs Junior, Belende.
Diggante Babs Junior ak Belende Kara.
Babs VIP, VIP.
Diggante Babs Junior ak Belende.
Babs VIP ak Belende.
Babs VIP ah.
Waaw, Babs VIP.
Ak Belende.
Ak Belende, demal diaspora.
Waaw, maa ngi nii dem diaspora.
Da ngay xeex ñoom ñaar, xeex bu sew ca suuf. Diggante Belende Junior ak VIP, Babs VIP. Belende Junior, Babs VIP, ña ngay xeex. Oh, boobu ku dal na de, ma ngi koy kal, ma ngay bañ. Belende Junior, VIP. Ndomba yaa ngay dagg. Ña nga ca wetu saaku ya.
Siteu bu Ngor li fi bàkku moo fi des Kara.
Oh, Siteu bu Ngor lim mobilisé ko gën a doy waar. Diggante Babs VIP ak Belende Senior. Ñoom ñaar ña ngay wut a jàpp, kenn jàppagul ba léegi. Ma ngi koy jëm a weñ, ma ngay bañ. Babs VIP ak Belende Senior.
Babs VIP, Belende.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ñaari mbër yaa ngi ca.
Lamb bi métti na.
Waaw, ñoom attention nañ ko, waaye daa mel ni keneen borom ngemb lu weex yi mbëru mbapat la.
Kooku mooy Babs VIP. Xoola, xoola ngemb li, ay jaxatoog.
Ay jaxatoog, ay kanja,
ay limon, ay kanja, ay carotte. Lu ne la ci ngemb li moom Babs VIP. Li nga doon wax léegi nii, dañuy rokk seen ngemb yi ba doo ci mën a jàpp.
Mën a jàpp, mais dama ne est-ce que saa yi kii du jaaykatu lujum?
Daw na, ma ngi koy kal. Belende Senior ma ngi koy bal. Ña nga jëm ca saako ya. Oh, daa bañ.
Mais daa mel ne saa yi naaj na.
Ma ngay naaj na, Babs VIP naaj na de. Mais Mais Belende Senior mi, oh, ma ngi koy weñ, ma nga ña ngay bootante, ña ngay xeex. Belende Senior ma ngay xeex. Mais man dama yaakaar ne Babs VIP moo ëpp laf de, waaye.
Non, waaye am na doole de.
Ndeke Belende Senior mi moom ma moo turandoo waayam de.
Belende Senior bi pànk na de.
Yee, daa pànk.
Waaw, li muy def nii moom. Waaye ndeysaan, waaye sax am na ngemb nag.
Am na ngemb Belende Senior VIP.
VIP.
Babs VIP.
Babs VIP. Mais saa yu mu ne wuti wet gi rek daa mel ni mbootkat la nag.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay mbootkat lañ.
Li mu may daa bëri si kaw.
Gis nga Belende Senior fu mu sëq ca ñaaw geñe ya.
Waaw.
Da koy indi, bu moytuwul rek mu indi ko.
Mun na ko indi, da koy indi.
Waaye moom itam na moytu Babs VIP, VIP mi nii mën na koo xar géppeñ.
Waaw, mais lamb ji fees na petit production.
Waaw, macha Allah, petit production yi kenn moom.
Li mu tëgg dafa neex.
Ay amateur la tëgg.
Amateur.
Weñ na ko, ña ngay bootante. Yee, Nabi.
Laa ilaaha illallaah.
Nabi, loolu rëy na.
Loolu.
Wala turandoo ba ma nga ne le Belende Senior.
Belende moo nekk nii di wër.
Belende nga noonee di wër.
Ndeysaan, nee na ko jàppal mu dëgër. Oh, si bu ngor li mu ni ci supporter bëri na.
Oh, bari na, bari na.
Waaye li mu fecc tamit rëy na.
Waaw, mais Thiatou Roby si tey mobilisé na.
Mais xale yi xanaa duñu jàng fecc.
Waaw, tey mobilisé na de.
Xale yi xanaa dañuy jàng fecc.
Waaw, dañuy jàng fecc. Xam nga boo amee tëggkat bu mën a fecc, nga mën a fecc day yomb parce que li ñuy répété moo bari.
Waaw.
Li ñuy répété moo bari.
Moo tax Kara.
Waaye Belende Senior.
Waaw.
Belende Senior.
Ah.
Ay ca xale yaa ngi noonu, waa Ngor yaa ngi noonu.
Mais Nabi. Nabi.
Waaw.
Nabi, sa émetteur bi daa mel ni daa capté rajo yi waa ji de.
Ah.
Sa émetteur bi.
Waaw, daa mel ni dafa capté rajo yi waa ji.
Daa capté rajo yi waa ji de.
Maa ngi dégg sa baat bi ci rajo ba kay.
Maa ngi koy dégg man mii.
Waaye ku reporter rek mu neex. Lii làmb la.
Diggante Belende Senior ak Babs VIP.
Belende Senior, Babs VIP.
Belende Senior, Belende ma ngi koy ëñ. Babs génnaan na ca.
Laa ilaaha illallaah.
Belende moo leen wan ginnaaw, ngem moo ngem lu xonq li.
Tey yaay Iba xaw ma ñoxo baay xaw ma.
Waaye sa émetteur daa jàpp fële rajo yi waa ji.
Moo tax yaay ñoxo baay yaa ngi direct ci kaw. Stade bi yëpp yow lay déglu Kara.
Non Nabi, kenn du yow.
Mais yow yaa fi ne.
Borom lamb diaspora.
Eh Kara borom Thiès.
Waaye Cheikh Sey kenn du moom.
Eh Cheikh Sey li mu mobilisé.
Amateur bu mag bi.
Def Kara bu baax Cheikh Sey.
Waaw, lim def daa rafet, ndey ndaanaan nag.
Non, ndey ndaanaan. Mais Kara wul ba mu dem.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ñaari mbër yaa nga ca. Dégg noonu sama micro waa ji la moo capté affaire yi.
Bu waa ji la o diaspora la. Bu Sénégal diaspora.
Sénégal diaspora.
Lépp diaspora la.
Waaw, ku nu romb rek jox ñu micro danoo laf cat Kara.
Da nga ay Nabi.
Non, yow yaa ay.
Da nga ay Nabi.
Yaa fi ne.
Kenn du yow.
Mais kenn du waa lambu diaspora.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee.
Kenn du waa lamb, lépp ñoom la.
Ñooñu dooleel.
Mais tey ci bëccëg gis naa El Matador def live dugg ci affaire di ko toj.
El Matador.
Def.
Ah, def live.
Doon na toj de.
Ban combat la doon toj?
Moo combat bi toj bëri na moo prési.
Non, moom daanaan la.
Gora Ndoye moo Gora Ndoye ñoo fa nekkan.
Ah, grand Gora Ndoye.
Ak Gora Samb.
Eh, ay lamb la nga wax.
Tey dégg naa lamb foofu. Waaw, fi bu Ngor fecc bi doyul.
Waaw, mi ngi bëgg a yàgg de.
Grand Omar Diop. Grand Omar Diop.
Grand Omar Diouf wala grand Omar Diop.
Grand Omar Diouf sama nijaay borom buun.
Déggee nañ ko, siyaar nañ ko.
Waaye ngemb li mu tasee tey joxute feeñ fi de.
Waaw, bu tasee joxute dana bari de.
Gàncax dina bari de.
Ku war a dem marché suba de, bàyyi boo nga ñëw xaar fii ci làmb ji.
Ay léegi daa mel doomu soble laa seen Kara, doomu soble.
Ñëwal Iba Mar di nga am soble.
Belende ak kan?
Belende Senior ak Babs VIP. Diggante Babs VIP ak Belende Senior.
Diggante Babs VIP ak Belende Senior. Ndeysaan, waa Seneweb la ñoo ma doon laaj kan ak kan ay bëre.
Sénégal Diaspora TV la. Sénégal Diaspora TV la. Kooku mooy maatu jigéen ju man góor.
Maa fa ndaanaan la.
Maatu kenn moom.
Ak Maam Jaara ñoom ñaar.
Ak Maam Jaara.
Ndeysaan, Jaara bu Balla Gaye.
Sama xel day dem ci laa liyoon borom Mbuur.
Ndeysaan.
Eh, ak Ami Collé.
Waaye nag suñu promotrice bu jigéen.
Bi ci lamb ji Fatou Balla Gaye.
Fatou Balla Gaye, promoteur, promotrice bu mag bi.
Ay waay ndeysaan, mbapat ma.
Promotrice bu mag bi Fatou Balla Gaye, fan la ko teg?
500 000 la teg de.
Ma koy
Boot na ko, boot na ko.
Attention, bañ na. Indi na ko, bañ nañ.
Bañ na.
Bañ na ñoom ñaar. Jaga moo doon nañ. Mais Wasine Tour mi.
Wasine Tour daa am doole de.
Mais Wasine Tour mi liggéey na ci combat bi de. Nee na ko dama lay duma de.
Bébé yaa ngi dóor daanu la jógee.
Wala Bébé Elton. Non, Bébé Elton daa neex nag. Ki Mbaye Gueye Senior la wala?
Ah, Mbaye Gueye Senior la waaw. Moom la ay Wasine Tour dóor noonu faale wu ko.
Waaw.
Noonu la Wasine Boy.
Bébé Senior, Babs VIP. Belende Senior ngemboo ngembul xonq li. Babs VIP ngemboo ngembul weex li, tent bopp bi. Ñoom ñaar seen combat metti na.
Mais saa daa war a bàyyi parti. Waaw waaw.
Yooru na.
Jël na ko.
Génne na ko ngi pirkil. Xeex. Babs VIP, Belende Senior. Changement de pied.
Ay boy Pire, maa lay nuyu. Gis naa li ma envoyé.
Belende Senior. Bu Belende Senior bu ñu waatee ci àpp tànk bi boo amul chance, Babs Senior du ko net li de, ndax changement de pied bi mu def, bu ko jëlee day gën a jàkkaarloog moom.
Waaw. Saa yi daa changé pied nag yàq lamb yi.
Waaw.
Saa yi daa def saa yi bu ngi sëlmu rek Kuba dal ca bët ba.
Waaw, Kuba dal mi ngi sëlmu rek.
Saafara bu ànd.
Te sëlmu bi amul ndox.
Bu amul ndox la.
Xale yi am na luñ taal ci kaw de. Doon na Babs VIP mi ngi sëlmu rek. Babs VIP mi ngi sëlmu rek nabi.
VIP.
Belende door na. Babs VIP daa mel ni pied bi Belende teg arrangé wu ko de.
Arrangé wu kay.
Bi mu defee changement de pied ba léegi daa mi jafe-jafe.
Waaw.
Non. Non, Belende Senior ndaanaan la de. Ndaanaan la. Belende Senior, Babs VIP. Am na quatre avertissement. Belende Senior am na quatre avertissement.
Am na quatre avertissement. Belende Senior am na quatre avertissement.
Belende Senior, Babs VIP. Waaye yéen Bébé Elton bi dana fekk làmb ji bam jeex de. Daw nañ jàppante. Bébé Elton a ngi nii, nee na maa ko moom. Nee na maa ko moom. Non, on s'en fout lay dund. On s'en fout lay dund. Moom Bébé Elton. Belende Senior, Babs. Belende Senior, Babs VIP.
Lamb daal boo ci duggee foofu góor la.
Lamba metti. Di nga yaakaar ni day yomb te du yomb. Nga yaakaar ni day gaaw te du gaaw.
Mais Kara kii woy nii kan la?
Waaw, fàtte naa tur bi nag moom, waaye moom Fa Njaga ñooy wayandoo.
Nee na ndeysaan. Ndeysaan.
Jàpp ma trop, moom mook Fa Njaga ñoo ànd. Fa Njaga jabari Seex Ñang la.
Sama xarit la Fatou.
Cees la jógee. Waaye xoola gaynde yi. Gaynde yi li ñuy fecc neex na. Waaye Belende Senior, Babs VIP.
Belende Senior, Babs VIP. Belende Senior, Babs VIP.
Mais Pape Thiam numéro 2 daa mel ni Ndongo Lo la am.
Pape Thiam numéro ak Ndongo Lo, waaw.
Yee. Waaye loolu garaaw na de.
Waaw waaw.
Boobu combat garaaw na de.
Waaw waaw.
Tidiane Faye numéro 2 ngi ne le. Moo war a bëreeg un siga.
Tidiane Faye ak un siga, waaw.
Drapeau Cheikh Sey la.
Mbokkum nday ma Ada Fass. Mbokkum nday Fallou Ndiaye production. Mbokkum nday Amdi Moustapha yee Washington mi. Yéen Washington mi rakkaaju na de. Yéen Washington mi rakkaaju na de. Yéen Washington mi rakkaaju na de. Elton am na adversaire de. Borom soow maa ngi noonu. Bébé Elton, borom soow maa ngi noonu. Borom soow maa ngi. Ca soow ma la.
Ca weexaay ma la.
Ca soow ma la.
Ca soow ma la.
Ca soow ma la.
Ca weexaay ma la.
Waaye maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Lépp jàmm.
Léegi état bi macha Allah.
Sama yaram tàng na, dama lay plaqué.
Non, bul def loolu.
Non, arbitre laay xaar quoi, wóor na Seydina Mohamed.
Naa la bàyyi ak Bébé Elton rek.
Sama mbokk yëpp dañ maa tey, sama mbokk gis ñëpp, samay mbokk ñoo ma yëpp tey ànd ak man tey, sama koñ kenn desul. Léegi laa ñëw suñu borom mu suturaal ma, ma am ndam bi mu duggee naa wane jom ak fulla ak fayda.
Sa premier combat nga kaawoo, est-ce que mën nañ koo xaaraat tey?
Lépp mun naa ne man xale laa, damay liggéey rek.
Jaajëf.
Waaw.
Am ñoo bi Pulum Senior mu ñëw fii keroog bëre combat bu rëy am ci ndam, bëgg naa la.
Maa lay fay.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant wér kay.
Siteu yaa ngi.
Ñi si jàmm bu baax a baax.
Nga bëre keroog am ndam lu yaatu.
Waaw, maa ngi koy jël. Man la Yàlla may ndam. Incha Allah, waaw.
Nga daan ko, foo jëm?
Ñaari grand combat yi rek lay xaar.
Ku daan?
Waaw, Siteu bu Ngor ak Caatu Rebeuss bi. Waaw. Ak Caatu Rebeuss.
Ak Caatu Rebeuss.
Waaw, moom laay xaar.
Looy wax ci làmb ji tey?
Làmb ji neex na trop, macha Allah. Waaw, incha Allah.
Cheikh Niang borom Thiès kaay.
Maa ngi leen di doom tey.
Dégg naa.
Maa la doom tey, sama xarit.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant. Maa ngi sant bu baax a baax. Waaw, maa ngi ba mar. Mais kontaan naa ci yow nag.
Yow
nii la rek, nii la rek. Dara kenn moomu ko. Yow daal danaa sa wu ñëw rek toj. Yow sama waay nga.
Mais noo gisee sax, noo gisee làmb ji tey?
Non, làmb ji tey rëy na. Nga xam ne Sénégal dañoo bëgg làmb. Parce que ñaari xale yu ndaw ñooy bëre tey. Làmb ji mel nii, rafete nii. Kon loolu fierté làmb la. Ñu ngi ñaan Yàlla muy gën a yokk. Ndax ñu amuñu lu dul làmb, làmb rek la ñu am Kara.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ñi ngi fii ci kaw tribune amateur, waaye ñu gis ndaanaan li ñu war a waxtaanal muy Cheikh Seye. Petit Production tuddee ko bis bu am solo, ah muy dox ci diggante Un Siga di ndaanaan ak Tidiane Faye numéro 2, di koo xam ne kenn dootu ko laajte ci làmb. Cheikh Seye, bëgg naa la.
Waaw Kara, maa lay ziar di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Vraiment di am contentement bu mag a mag tey ci Petit Production mu tuddee ñu drapeau muy première édition. Nga gis samay xarit, samay mbokk, samay àndandoo ñu dar ma daal, seetaan duñu ma ci benn yoon ci bis bi. Kontaan naa trop Kara, kontaan naa trop vraiment.
Di première édition ñu tuddee ko làmb, lan lay def ci Cheikh Seye?
Waaw, mais lu rëy rek, lu rëy, dañuy motiver rek, dañuy motiver rek ñu xam gën a xam ne ñun waa làmb jox nañu cër te ñun am nañ cër ci làmb. Lu ñu def benn rek dañ koy def fukk pour gën a évoluer ci làmb, parce que làmb moom facteur de développement la te ay nit ñu baax la ñoo ci nekk. Dañuy motiver rek pour ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne làmb xam nga mën nañ cee am lu nekk te ñu ngi ci yoon bi quoi. Kontaan rek, kontaan nañ ci ñëpp quoi.
Sa diggante ak Petit?
Waaw, lu yàgg la, lu yàgg la, yàggul. Làmb moo ñu boole rek, ñu nekk ci góorgóorlu. Moo tax mu nekk promoteur ba pare bëgg lu baax. Xam nga xeebuñu, xeebuñu, xeebuñu quoi. Su bëggee combat dañuy woo, dañu Cheikh Seye combat bi bëgg naa ko, defal ma ci ay démarches, ñu fexe xool booy yi, waxtaan ak ñoom, ñu fexe ba combat bi taxaw. Xëy na loolu la gis rek ci ñun, ñu koy liggéey ci Petit Production, mu tuddee ñu drapeau, mais muy nit ku baax, nit koo xamante ne si ni xaalisam du ko, alalam du ko boole kenn. Yàlla ko Yàlla defal jàmm daal Petit. Di nuyu Fallou Ndiaye tamit sama xarit, ndax ku ma xam-xam ak Fallou Ndiaye, lii mu sol nii moo ko ñëw jox ma ko, Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye production.
Production, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu tamit Def Live, vraiment yónnee na ma xaalis bu bëri ci turu waa groupe Lamb Diaspora bi yëpp. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant waa groupe Ndiaye production bi yëpp, waa arène bi, waa Petit Production ak ñi ma àndal, sama xarit, sama doomu day Baye Sall, sonn ci bis bi, Ada Fass champion bi moom tamit sonn nañ trop. Kontaan naa daal, kontaan nañ trop vraiment.
Ñu ne ko fóotal mbol roccil bar, bégg naa la.
Waaw, delloo fay gaan.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm baax a baax.
Ñu tuddee sa doomu ndey drapeau, nga ñëw ànd ak moom.
Waaw, xam nga lii moom fête la doon si ñun ñëpp, parce que Cheikh boy bu cool la, boy bu yaru la, te jàpp naa lii nii du sens mérite la si moom. Donte xale la, mais xam na ci làmb loo xamante ne ñu bëri nekk si làmb xamuñu ko. Waaw, xam nga bis bi mënul ñàkk.
Ñàkk quoi, xam nga rek lu mënul ñàkk faaw mu am. Boo gisee Petit tuddee ko drapeau, ñeneen nekkoon na fi te tuddee leen ko. Kon bu ko tuddee drapeau rek, am na lu mu gis si moom ba tax mu tuddee ko drapeau. Ndaxte nit ki lu la yar mayul ak ay teggin, yaa ngi dégg, yar ak teggin daal moom mooy lépp, parce que boo ko amee mën nga am lu ne ci àdduna daal. Cheikh daal bis bi jom ko quoi, suñ doomu ndey, suñ lépp la, wax dëgg Yàlla. Li moom ñun boog yàgg nañ ko xaar si moom quoi. Waaw, xëy na dafa Yàlla dogal dogal mu jaar ci Petit rek, mais yàgg nañ koo xaar si moom, ndaxte lii moom macha Allah quoi. Waaw.
Jërëjëf, gis ngeen noonu la demee. Cheikh Seydi Ndaanaan nekk ci làmb, di koo xam ni tey ji mën naa ni mbër yëpp ay mbërëm lañ, mbër yëpp la seexal jàmm, di koo xam ne tey jii nii ñun ñi nga xam ne ay amateur làmb lañ nekk ci biir làmb, daanaka ku ci kum ci gisante rek day mel ni yow rek la xamante, day mel ni lim seexal yow sax seexu ko keneen. Di koo xam ne vraiment bi ñu xamante yàggul, mais nit ku baax la. Di ko ñaanal drapeau bi mu doon ay drapeau ay drapeau. Di la jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem jëli combat bee rek te ñëw, diggante Ndongo Lo ak Pape Thiam numéro 2. Un Ziga ngi noonu. Waaw, rakkaaju na de. Un Ziga rakkaaju na de. Un Ziga ngi noonu. Ba bi dox ci diggante Ndongo Lo. Ndongo Lo mooy ndaamale ak Pape Thiam numéro 2. Ndongo Lo bi mu mujjee ci làmb yàggul. Diggante Ndongo Lo, Pape Thiam numéro 2. Pape Thiam bi fi mujjee yàggul. Diggante Fils de Balla ak Général moo ci bëree, ndam la ci jëlee. Ndongo Lo bi fi mujjee yàggul, arène nationale ndam la ci jëlee. Arbitre bi suuf lee génn seen diggante. Pape Thiam jiital pied droite.
Njool la ak Ndaama Kara.
Ndongo Lo jiital pied gauche, Njool ak Ndaama la ñoom ñaar. Ñaari mbër yaa nga ca.
Pied gauche.
Yee Ndongo Lo.
Fii xeex mu fee am jàpp.
Boo ko gisee sa xel dem ci sa turandoom Ndongo Lo numéro
Waaye Un Ziga ngi toj lamb ji, Kara.
Waaye Un Ziga mi ngi yëngal.
Ah.
Pape Thiam.
Thiam même na waaye demul.
Sama xel day dem ci grand Pape Mboup. Borom kër Baba Alima. Sama xel day dem ci Abdou Gomaay Diop, borom kër Baba Alima. Waaye du nuyu waa Thiès kaay.
Ndongo Lo boo gisee xam ne xale la waaye liggéey na.
Waaw.
Waaye Pape Thiam taxawaay bi rafet na moom tamit.
Eh Pape Thiam.
Damay xalaat Ndongo Lo cokkaas daw jël ko.
Waaye kenn du sama réalisateur bi Mor Si Pro.
Ndeysaan.
Séri Mariam.
Waaw.
Di wax Mariam joyeux anniversaire.
Eh Mariama, happy birthday to you.
Joyeux anniversaire.
Mariama, happy birthday to you.
Kooku mooy séri Mor Si Pro.
Ndeysaan, daanaan bi.
Réalisateur bu mag bi. Daw na yoru. Ndongo Lo jël na ko.
Happy birthday Mariama, Ndongo Lo jël na tànk ba.
Ndongo Lo fam ko yegg sori na de. Fam ko yegg, fam yegg Pape Thiam sori na de. Ma ngay xeex. Ndongo Lo, Pape Thiam.
Ndongo Lo, Pape Thiam.
Ndongo Lo, Pape Thiam numéro 2.
Combat yi fi jaar yëpp a yàgg waaye bii sixième combat la.
Grand Pape Mboup maa ngi lay nuyu, sama xel day dem ci grand Pape Mboup, borom kër Baba Alima. Keroog moo ko indi woon lamb ji jàll. Yoru na, fàq na ko. Ndongo Lo, Pape Thiam numéro 2.
Caatu Jolof mooy jëkkoon defale Caatu Jolof. Caatu Jolof mooy jëkkoon defale. Caatu Jolof moom la téye noonu. Ndongo Lo fàq nan ko.
Fàq nañ ko, bañ na.
Fàq nan Ndongo Lo. Pape Thiam, Pape Thiam a ngi roog ko sew, mais Ndongo Lo jàpp na ci, jàppul dara.
Diggante Ndongo Lo, Pape Thiam numéro 2.
Li ko bi daa xaw a bari.
Ndongo Lo numéro 2, Pape Thiam numéro 2, ñaari numéro 2.
Numéro 2 te kan mooy ni doon original bi tey?
Kan mooy doon?
Kan mooy doon original?
Kan mooy indi sa turandoo? Fa Ndiaga ngi noonu jël na.
Ku daan.
Fa Ndiaga ngi noonu, nee naa la wayle wayle la, daa mën a way moom Fa Ndiaga. Séri Cheikh Niang.
Séri Cheikh Niang.
Daa mën a way.
Xeex baa ngi ca kaw. Fair play.
Waaw, ñële ña ngay woote fair play.
Waaw waaw. Mais stade daa fees bu ta ñàkk.
Loolu rafet na trop. Loolu rafet na trop.
Waaw waaw.
Fair play bi rafet na trop.
Fair play bi rafet na trop.
Ñële bëgg a xeex, ñee woote fair play.
Waaw, ñii ngi bëgg a xeex, ñii di woote fair play.
Non, lamb kenn war leen a yar, war na ñoo mën di yar seen bopp.
Waaw, mais Ndongo Lo ngi rokkas.
Ndongo Lo, Pape Thiam ña ngay xeex. Ndongo Lo, Pape Thiam bëtt na ko. Ndongo Lo, Pape Thiam.
Ndongo Lo, Ndongo Lo mi ah. Gara Ndongo Lo li muy encaissé bëri na.
Ndongo Lo, Pape Thiam moom combat bi yëpp day metti. Fàq na ko, ma ngay bañ. Ndongo Lo, Pape Thiam ma ngi koy fàq, ma ngay bañ. Ndongo Lo mi pànk la de. Ndongo Lo mi neexu deret de. Pape Thiam teyel ci Ndongo Lo de.
Pape Thiam, Ndongo Lo.
Pape Thiam teyel ci Ndongo Lo de.
Waaw, Pape Thiam, ah Pape Thiam. D'accord, moo ko mën.
Ndongo Lo ndaama la de waaye.
Non, daa mën a bëre.
Ñoolu ma ngi koy songale. Pape Thiam songale ko, lang na. Way rëpp nañ jógaat. Rëpp nañ jógaat.
Da ko songale ba.
Pape Thiam, Ndongo Lo. Pape Thiam numéro 2, Ndongo Lo.
Du ko songale waat. Maa la wax lii. Maa la wax lii.
Xale bi daa mën a bëree Ndongo Lo.
Waaye bu paree fii. Combat nag bu géej tegu. Bébé Elton.
Fàq na ko. Pape Thiam fàq na ko. Lu xew? Ndongo Lo daan na wala?
Na ko nee na doyalagul. Nee na doyalagul. Eh, Pape Thiam jommi na. Pape Thiam jommi na. Pape Thiam waaru na. Eh, Ndongo Lo.
Président ak Tidiane Faye numéro 2 si biir géew bi.
Ana kara sama waaji.
Drapeau Cheikh Seye. Président Tidiane Faye numéro 2 si biir géew bi.
Alaaji Abi Baay sa baay.
Reporter Rewmi FM.
Ajaratu Kumba Sali sa yaay. Sidi Amita Mbay.
Tidiane Faye numéro 2.
Jeere ngoone maala be sambaay. Kole ma jase nga naan ma faal kuma daan. Jeere canga. Ay waay gewale canga ko ci wa la maala be sambaay. Ay waay jërëjëf
Waaw, Pape Ndiaga mii ngeen ñu fii, macha Allah. Sama papa tuddee na papaam doom. Sama papa moo daan ànd ak.
Un Ziga ngi noonu. Mi ngi yor benn butéel di daw di wër noonu. Un Ziga ngi noonu. Eh, kaay. Kaay jëlal sama drapeau bi.
Naara Ngom, doomu ndeyu Xaadim ak Thierno Fall Baye Diarra.
Ndongo, bëgg naa la.
Waaw, dina laan béy baay.
Ci loo nekk?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Bu yàggul dara nga bëre arène nationale am ci ndam lu yaatu.
Waaw, gis nga.
Tey nga ñëwaat jël Pape Thiam numéro 2.
Waaw, gis nga, man boo yi rek laa bëgg a laa soxla. Boo yi naan loo mën a bëri ñoom laa soxla.
Yan booy?
Ku ma job baal man grand combat bi.
Grand combat bi.
Waaw, Siteu bu Ngor maa ngi war a mën a laale.
Ak Caatu Rëbës.
Non, Caatu Rëbës moom garaaw ndax seen entraîneur sama gars la aussi.
Waaw.
Du ñu bëre. Mais ñee no.
Nga bëre koo xam ne da laa sut loos.
Non, man damaa toj Bawol, barke Serigne Saliou Mbacké. Neuf combats laa bëre Bawol, doo ñëw fii.
Doo nga ñëw.
Fii maa fi trois combats, trois victoires.
Foo jëm?
Daan Papa Sow, daan Petit Diouf. Daan ko moom mii nii.
Daan Pape Thiam numéro
Daan Pape Thiam numéro 2. Damaa bëgg a dem si kaw. Waa Salem. Waa Salem danaa war a jàppale bu baax. Naa si maa ngi koy sant bu baax a baax. Nday Yaasin rek booy Bawol. Xaalis bëri na may, barke Serigne Saliou Mbacké.
Ñu gis mu yegg la fu sori nga daw fàq ko.
Man ba bëreegu ma, barke alxuraanu karim. Ndongo Lo lépp lu mu def si lamb dama ko bëgg a def lu ko raw. Barke alxuraanu karim. Waaye Rip Dakar Plateau maa leen di sant bu baax. Grand Guy Jon maa leen di sant bu baax a baax. Day sonn ñun. Rip Plateau leen war a geesu. Moo tax ma yore sama bopp, sama combat, sama bakkan laa ci teg, barke alxuraanu karim.
Jaajëf.
Ngir Grand Guy Jon mii. Kan waay deux siga ya.
Délégation Cheikh Seye mi ngi noonu. Mi ngi noonu wàcc. Ñu tuddee ko bis bu am solo. Mi ngi noonu wàcc moom Cheikh Seye. Lu xew ci kaw? Lu xew ci kaw? Lu xew ci kaw? Kan mooy dëkk Ada Fass? Kan mooy dëkk Ada Fass? Am na kuy dëkk Ada Fass de. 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 Kan la noonu? Kan la noonu? Kuy dëkk Ada Fass? Est-ce que du Feugeula? Feugeula.
Feugeula la.
Wala Daouda Sandwich.
Kookan la? Waaye dafa mel ni waa jàmm gëni la de.
Ñoom la de.
Waa jàmm gëni la.
Ñoom la de.
Bàyyi leen fu ngeen dem def fa bruit. Fu ngeen dem def fa buka.
Waaw.
Bu leen yàqal Drapeau bi.
Kookan la?
Ndeysaan Ada Fass.
Ah. Waaw, maa ngi.
Bassa Bassa. Léegi nag ana petit. May ma tudd rek ma taxaw ma jàkkaarloo moom. Léegi nag
Cheikh Seye sama sët. Sey loo dund doyul, mun nañ la wax sax joyeux anniversaire, happy birthday. Lu dul jàmm jàmm ko gën. Xam nga lu tax? Fa mu jógee du fa jeex, dafa mu jëm du fa doy. Sa diggante ak Petit du doon samedi ak dimanche. Xam nga nu muy doon? Timis ak gee. Dañuy julli timis toog xaar tuuti, gee jot ñu julli ko génn dem. Yaa moom teraanga ji te mérito nga ko nag. Xale nga te yaa ngi def li nga mën sa kéemtalaay kàttan. Doo wax lu ñaaw, doo def lu ñaaw. Cheikh Seye, woo nga ma lu mat 2 ans ci samay émission te gisuma la. Woo nga ma lu mat 2 ans sama émission te gisuma la. Nitu làmb nga. Ji nga nit ki soo koy jox da nga koy jox li mu moom, jox ko li mu bëgg.
Ko waaye Petit mi sànniwul drapeau bi. Man xam naa ne bëgg nga ko. Bañ la ko joxe ba léegi yaa may woo téléphone, di ma envoyé ay photo, di ma envoyé lépp, ma xam ne yaa ngi koy préparé à fond. Yàlla yàlla dolli sa jàmm. Léegi nag ñu ñëw ci délégation bi. Vainqueur de Diokel, vainqueur de xale bi nga xamante ne mooy Tafa Mbër. Mi ngi ànd ak El Hadj bu Njiyeen, mi ngi ànd ak Abdi Moustapha, mi ngi ànd ak Laat bu armée, mi ngi ànd ak Momo Dixa Ndiaye, mi ngi ànd ak Demba, mi ngi ànd ak Aliou Boulmaro, waaye mi ngi ànd ak Baye Ndiaye, mi ngi ànd ak Laye Ndiaye bu Bargny, mi ngi ànd ak Cheikh Ibra. Thiat bu armée mi ngi ci biir délégation bi, Baye Sall mi ngi ci délégation bi. Gis naa tam ñu wax fii grand Cheikh Niang anamu Homzo, nee nañu mi ngi ci biir, moom it ñëw na. Ibrahima bu Garga Dem, Cheikh Bass ak Laye Ndiaye bu Koyes. Lii lañu ma jox, waaye xam naa ni ëpp na lii. Kon daal dama ni lu jàmm jàmm ko gën, yàlla na ko teew ay at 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 ci barke. Waaw, kon damay jox sama doom ndax nee na ñamal ma ci moo gën ñam moo ko. Wax na dëgg, wax naa ko si ba kii dama bëgg ñu bàyyi ci moom xel. Damay wax sama xol laa ko jëlee. Doomu Njaay Sàmm Mbuub la, daa judd fekk micro bi ci biir géew bi. Kon su ma nee ñamal ma, dama koy ñamal. Laat maa ngi lay nuyu.
Père, jërëjëf. Yow kenn du yow. Yow yaa ñu tete fii ci li ñuy def. Waaye nag tey souvenir indélébile la tey. Petit promoteur, ñu ngi lay félicité. Tey li nga def dafa rëy. Li nga def ñun ñëpp nga ko defal. Ndax xale bi di Cheikh Seye di borom Médina, di xale boo xamante ni xale bu yaru la. Bambaay wax na ko léegi, dëgg la, di koo xamante ni amateur bu mag la nag. Mën a taxawal lamb yu bëri, xam li lamb wax, xam li lamb laaj. Moo tax tey délégation bi mu ànd ak ñëpp lamb la ñuy dund. Xoolal laa Njaay koñ sa ngi ni taxaw, ba Njaay bu Ama Baldé moom Serigne Saliou. Borom jàpp ndal xaban la gën a ndoom kaa. Waaye Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, taalib Serigne Fallou bi. Ndeysaan am di Moustapha borom PA Xaadim Jaxate. Tey ñi nga àndal ñëpp lamb la ñuy dund. Ndeysaan, waaye tey kontaan nañu, am nañu mbégte. Petit, sa papa ngi ci kaw. Li waral tey teewaayam mooy sa yar. Li waral tey teewaayam mooy defoo dara lu ñaaw ci réew mi, waxoo fi dara lu ñaaw. Waaye Petit, tey di nga xamante ni bis bu mag la ci wàllu làmb, te duñ ko fàtte ba mukk. Waaye Mor bu Parcelle, doomu ndey Fallou Ndiaye, yaa bëgg fa.
Mbokk yi, ñu ngi jëm ci combat bu mag bi, combat spécial bi, drapeau Cheikh Seye la. Mbokkum ndeyum Ada Fass la moom Cheikh Seye. Mbokkum ndeyum Fallou Ndiaye production la moom Cheikh Seye. Toj na neen tojul. Diggante Tidiane Faye numéro 2 ak 1 Siga. Drapeau amateur bu mag bi la moom Cheikh Seye.
Drapeau Cheikh Seye la.
Drapeau Cheikh Seye la.
Kara.
Waaw.
Te drapeau Cheikh Seye bi du yomb, ñaari mbër yi koy bëre.
Mënta yomb.
Kara, ñaari ndaanaan ñoo koy bëre.
Mënta yomb.
Xanaa dina yomb, Kara. Waaw, 1 Siga bu doon toj kii Tidiane bu doon seen tëj ba mu tëj.
Diggante 1 Siga ak Tidiane Faye numéro
1 Siga Tidiane Faye. Combat bi yaakaar naa ne bu jàppantee mu jeex.
Buñ jàppantee mu jeex. Ñaari bërekat lañ.
1 Siga.
Petit Production moo fa jaar.
Waa lii ku ko taxawal.
Drapeau Cheikh Seye la.
Xam nga li ma jaaxal ba léegi kenn ñibbeegul.
Kenn ñibbeegul, lamb yee neex.
Waaw.
Combat amateur la.
Waaw, 1 Siga nee na kos bi nee na ko dalal.
Daa bari feem nag moom 1 Siga.
Ndeysaan, non, il faut mu bari feem nag, feem a ko boole ci lamb.
Tey lamb.
Kii est-ce que mën naa dégg daal yow Kara?
6 mois yi ne nga gis phénomène.
Waaw, waaye Jàmm gën phénomène dafa yomb a jóge.
saison bi ne nga gis phénomène. Waaw, yomb na faa jóge ndax dañuy dooleel seen doom ñoom.
Noo toll ñu ànd ak yow, noo mel ñu ànd ak yow. Xoolal supporter am yow ñu ngay tàccu. Arbitre
soufflé na. 1 Siga Tidiane Faye. Tidiane Faye ngemboo ngemb lu weex li. 1 Siga ngemboo ngemb lu ñuul li. 1 Siga combat bu mujj baay góor la dajel. Daw na jàppante. 1 Siga jàpp na. 1 Siga jàpp na. 1 Siga Tidiane Faye jàpp na. 1 Siga jàppagul. 1 Siga Tidiane Faye lamb diaspora.
Diggante Tidiane Faye ak 1 Siga. Diggante 1 Siga ak Tidiane Faye. Daw nañ jàppante. Tidiane Faye moo ñu wan ginnaaw, Tidiane Faye numéro 2. Daw na fàq ko. Jógaat nañ. Diggante 1 Siga ak Tidiane Faye. Tidiane Faye daa jàpp ba pare xañ ko mu jàpp.
1 Siga Tidiane Faye Kara.
1 Siga Tidiane Faye, ñaari mbër yaa nga ca. Ma ngi koy fàq, rëpp nañ, ña nga ca suuf. Tidiane Faye, 1 Siga. Diggante 1 Siga Tidiane Faye. 1 Siga Tidiane Faye. Diggante 1 Siga Tidiane Faye. 1 Siga ngay wut a jàpp, jàppagul, ña ngay xeex. Diggante 1 Siga Tidiane Faye. Day xaw a maas, daa am noo koy jata. Diggante 1 Siga, ña nga ca suuf, ña nga ca suuf, jógaat nañ. 1 Siga door na, 1 Siga dooraat na. Diggante 1 Siga Tidiane Faye. Diggante 1 Siga Tidiane Faye. Diggante 1 Siga Tidiane Faye.
Kara, diggante 1 Siga Tidiane Faye Kara.
Diggante 1 Siga Tidiane Faye ñaar.
Alaaji Fall nuyu naa la. Gara góor sax bëgg naa la, waaye 1 Siga Tidiane Faye tey yombul.
Diggante Tidiane Faye 1 Siga.
Tidiane Faye 1 Siga.
Ñaar ñaa nga ja.
Xeex ba.
Drapeau Cheikh Seyda. Gaawo jogaat.
Tidiane Faye door na ko mu wàcc. Mais daa tourné.
Daa rëpp jogaat.
Tidiane Faye door na ko mu wàcc.
Daw na song ko.
Song jàpp na jàpp.
Tidiane Faye jàpp na. Def na demi flexion. Bëtt na ko jogaat. Newoon naa ko moytul mu jàpp.
La ilaha illallah.
Newoon naa ko na moytu mu jàpp.
Bu jàppee bëre.
Newoon naa ko na moytu 1 Siga jàpp.
1 Siga mi ndaanaan la.
Daa mën a bëre. Bu jàppee mu am problème de.
1 Siga Tidiane Faye.
Tidiane Faye bul nungu mu jàpp de.
Waaw, gis nga lim def sànq.
Protège daa ba wadd na. Protège ma nga door. Nee naa la bu jàppee nga am jafe-jafe 1 Siga.
Tidiane Faye am na problème.
Am na problème. Phénomène lay bëreel.
Tidiane Faye am na problème.
Lambu da koy faral.
Lambu koy faral, nee na raxas
Moo tax neexu ñoo bëreel. Booy bëreeg ñoom ci coono ngay dëkk.
Waaw waaw.
Diggante 1 Siga Tidiane Faye.
Sës nuyu naa la ba.
Arbitre soufflé waat na.
Arbitre soufflé waat ñoom ñaar.
Diggante Tidiane Faye 1 Siga.
Diggante Tidiane Faye 1 Siga.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ay phénomène la ci lamb.
Yee, Tidiane Faye daw na jàpp ko.
Tidiane a ngi
jàpp nañ ko, ma ngay door. 1 Siga ngay wut a jàpp, mais Tidiane Faye da koo xañ mu jàpp. Xeex nañ. Tidiane Faye 1 Siga ma ngi koy bëtt, boole nañ ko. Ma ngi koy lonk jaxabale. Tidiane Faye mi mën naa bëre de yéen. Waaye Tidiane Faye mi mën naa bëre de.
1 Siga, 1 Siga.
Waaye Tidiane Faye mën naa bëre de.
Waaye 1 Siga li mu rocci rek.
Eh.
Eh, Ndama.
Tidiane Faye 1 Siga.
Ndama di yëgum jël. Sës nuyu naa la sës. Maa lay ziar 1 Siga ngi door.
Diggante 1 Siga Tidiane Faye numéro 2.
Waaw waaw. Ba du ko fàqat.
Tidiane Faye.
Daa jege suuf moo tax. Li ko may ci xaalis bëri na. Ay waay, jàpp na ci ngemb.
Ma nga ña nga ca suuf.
Waaw, daa jege suuf moo tax.
Ña nga ca suuf Tidiane Faye. 1 Siga daa jege suuf. Moo tax wàcc suuf da koy jege, da koy yomb.
Kee daa jàpp ci ngemb moo tax wàcc suuf. Tidiane Faye ngay dajale mu bañ.
Diggante Tidiane Faye numéro 2 ak 1 Siga.
Mais xeex bi métti waaw waaw.
Ña nga ca suuf. Kenn ku ne sukk na sa bëtu woom. Kenn ku ne yaa nga sukk sa bëtu woom.
Jàpp na. Mais boo gisee 1 Siga loxo yi gàttul, cër yi rek ñoo gàtt.
Waaw, ndigili moo gàtt.
Ndigili moo gàtt waaye cër yi gàttul.
Waaye loxo yi gàttul.
Loxo yi gàttul moo tax lu mu def day jàpp.
Jàpp na. Waaye ca Senghor ya la jàpp de.
Bu jàppee normal lu ko.
Ca Senghor ya la jàpp de.
Man gis naa wër ko ndombo de. 1 Siga.
1 Siga. 1 Siga.
1 Siga de nga jàpp.
1 Siga te nga wut a jàpp.
Waaw waaw. Fay bu armée maa leen nuyu. 1 Siga jàpp na sa ñaari ngem doo jàpp est-ce que Tidiane Faye daa war a bëri nag fi mu toll nii. Tidiane Faye bët na ko.
Ma ngi koy busulu. 1 Siga ña ngi ca suuf. Ma ngi koy boot. Tidiane Faye 1 Siga. Moo tax ne 1 Siga rëpp nañ. Kadapi daan nañ ko. Tidiane Faye daan na 1 Siga. Kadapi.
1 Siga daanu na.
Kadapi.
1 Siga daanu na.
Kadapi.
1 Siga daanu na.
Kadapi.
Tidiane Faye daan na 1 Siga.
Kadapi.
Kadapi.
Da doon boot far.
Kadapi. Kadapi. Kadapi.
Ña ngi koy tàccu.
Kadapi.
Ña ngi koy tàccu.
Kadapi. Kadapi. Tidiane Faye daan na ko.
Dur yàlla.
Wassintor yi la. Eh, image boobu rafet na. Nabi, lii rafet na.
Supporter Wassintor yi la.
Yu Wassintor yi la.
Ndeysaan, supporter Wassintor.
Yee, mobilisé na moom Wassintor.
Boo déggee Wassintor mooy boo jàpp boo jëlee jën.
Waas ko ba pare.
Waas ko ba pare loolu.
Mooy lu ñagas loolu nga xam ni kenn du ko lekk. Fu mu la jëm nga ñibbi.
Fu mu la jëm nga ñibbi Wassintor.
Arbitre baa ngay présenté ñaari bëri ya diggante Wassintor ak Bébé Elton. Wassintor moo gën a ñoole ngem boo ngemul xonq li. Bébé Elton. Diggante Wassintor, Bébé Elton. Wassintor, Bébé Elton. Diggante Wassintor, Bébé Elton. Ñaari mbër yaa nga ca. Wassintor moo ñu wan ginnaaw léegi. Wassintor, Bébé Elton. Ñaari mbër yaa nga ca.
Bébé Elton, ñaari mbër dañuy xeex.
Wassintor jiital pied gauche.
Guédiawaye la jógee.
Jiital pied droite. Bébé Elton jiital pied gauche. Diggante Wassintor ak Bébé Elton. Diggante Wassintor, Bébé Elton door na. Xeex nañ ba kaawoo daam. Wassintor, Bébé Elton. Ña ngay xeex ñoom ñaar. Bébé Elton yor na, jël na tànk ba, ma ngi koy pakate, jàpp na ko. Bébé Elton day bëri si tey. Eh, daa décidé, daa décidé moom Bébé Elton. Ma ngi koy kal, Wassintor ma ngi koy kal, daan na Bébé Elton, daan na Bébé Elton, daan na ko, moo ko ëpp doole. Newoon naa la moo gën a newoon naa la moo gën a bëre. Xoola Bébé Elton, xoola Bébé Elton ca géew ba, xoola xoola Bébé Elton. Daan nañ ko. Bébé daanu na. Bébé daanu na. Gàdd gi numéro 2 daanu na. Gàdd gi numéro 2 daanu na. Gàdd gi numéro 2 daanu na. Xam nga léegi dama ko bañoon a tudd. Waaye Bébé Elton, état bi mu indi dara baaxu ci.
Ndeysaan, nee na gars yi Ndeysaan.
Oh, mi ngi jégalu. Oh.
Sportif la.
Oh, sportif la.
État bi baaxul.
État bi baaxul.
Dañ koo jàpp kal ko rek mu daan.
Mbay guy gee koy may xaalis. Mi ngi noonu. Gaa yaa ngi koy may xaalis. Oh, amateur. Nabi, amateur neex na. Amateur yaa ngi koy may xaalis. Amateur yaa ngi koy may xaalis. Xam nga lii dañ ko namoon ci làmb.
Mburu amateur la.
Ma ne xam nga lii dañ ko namoon ci làmb.
Mburu amateur la moom.
Mbër daan ba pare yéeg ci kaw di ñaan xaalis. Lii maa ngi ko gisoon.
Gaa yi may xaalis.
Maa ngi ko gëjoon a gis ca Boy Naar.
Ndeysaan.
Boy Naar moo daan def nii.
Gaa yi dina ko jeela.
Daan ba
Toog sama ginnaaw. Tey sama waa koñ gars yëpp kenn noppaleekuwul. Lii rek laa leen mënoon fayee. Man xale laa.
Ñëwal si li nga bëri, ñëwal si li nga bëri.
Man école yi bëri laa ne village sama coach.
Ñëwal si li nga bëri.
Barke sama nañ ma jox kawar si wala kii ko bu faas. Man pongal yi laa sol, pongal yi. Bii mooy sama quatrième combat, quatre victoire. Quatre victoire.
Xam nga ki nga daan.
Man xam néew naa la, xale laa. Man damay liggéey. Ba dama bàyyi dem lamb ji moom moo tax ma bàyyi sama liggéey, bàyyi sama lépp. Kon damay caaxaan. Lu mu laaj dama koy def.
Lan moo tax nga daan dem ba ci kaw ne gars yi nañu noonu?
Parce que dañ jàpp ne man comédien laa wala man du ma mbër. Képp ku war def sa bopp yaay na sa bopp. Man gaynde laa. Man ñi ñoo topp sama ginnaaw. Waaw. Nañ ma jox gabar sin wala ki ngom bu faas.
Ñu dem la drapeau, kaay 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 kaay. Bu yàggul dara ñu gis ko mu bëree Koña de drapeau groupe Lamb Diaspora, mu daan ko jël bu rëy. Boobaak léegi gisuñu ko. Xeer, bëgg naa la.
Waaw, delloo bëggee. Di nuyu sama grand, sama xarit Def.
Def Live.
Waaw, Def Live maa ngi koy bëggee, borom Lamb Diaspora. Yee, maa leen di bëggee bu wér, waa Lamb Diaspora yëpp. Yee.
Depuis sax combat xeer Koña 2 ba léegi.
Waaw, ñu ngi si yoon bi di liggéeyaat. Ah, bu ne da nga nekk si yoon, am na loo xamante ne da nga war a teel a préparé. Dañoo nekk si yoon, lamb yaakaar ñu. Waaw, amuñu droit wax, liggéey moo ñu war.
Amaata ko combat.
Am naa combat.
Kañ?
Waaw, amagul dara, xam naa après koor gi la ma Paul bu daaru.
Yow ak Paul bu daaru.
Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam si kawam.
Kan moo ko tëgg?
Gibson moo ko tëgg.
Gibson.
Waaw. Incha Allah.
Dinaa seet suñu waxtaan.
Amul ragal, ñoo far.
Jaajëf.
Jaajëf.
Franc, bëgg naa la.
Waaw, delloo bëggee gaan.
Baa yaa ngi am jàmm.
Waaw, ñooy sant bu baax a baax.
Nga jóge ci combat bu am solo. Yow ak Papa Sita. Nga am ci ndam lu yaatu.
Waaw, loolu sant Yàlla rek, liggéey suñu si war a liggéey, ànd ak suñu mbokk, Yàlla moo ñu ndam. Waaw, ñu nekkaat si liggéey bi rek di xaar leneen. Waaw.
Franc, fan la jëm?
Instant grand combat bi laa xaar, moo fi andi.
Grand combat bi.
Bii nii moo fi andi.
Diisul.
Ku daanu ku daan rek. Maa ngi fi, moo fi andi. Grand combat bi fi andi, ku daanu ku daan yëpp maa ngi nii, pare naa.
Waaw. Ana sa turando?
Sama turando mooy fi. Waaw.
Di la wax jaajëf kon.
Waaw, di la bëggee. Waaw, noonu la demee nag.
Dox ci diggante Ngalla Déranger. Ngalla Déranger. Ngembo ngemb lu xaw a Vert li wala bleu bi.
Spécial bi la.
Combat spécial bi la.
Diggante Ngalla Déranger ak Imposé.
Ngalla Déranger, Imposé.
Ngalla Déranger.
Ngalla Déranger jiital pied gauche.
Imposé moo taxaw.
Imposé jiital pied droite.
Waaw.
Eh, dañuy daje.
Ñaari xale la.
Dañuy daje. Ñoom ñaar, combat bi tax mu doy waar, ñoom ñaar ñoo taxaloo ay supporters.
Ba li ngay wax. Waaw, Ngalla Déranger.
Ngalla Déranger quatre combats.
Eh, jël na tànk ba.
Jël na tànk ba. Ñoo koy bàcci. Ña nga ca suuf, jógaat nañ. Eh, Ngalla Imposé.
Ngalla Déranger mais.
Ngalla Imposé, téere yaa ngay lakk.
Mais Kara, stade bi sedd na, Kara.
Téere yaa ngay dagg, stade bi sedd na.
Macha Allah.
Ngalla Déranger, Imposé.
Ngalla Déranger, Imposé.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Mais jël bi ko jël rëy na.
Imposé moo ñu wan ginnaaw, Ngalla ngeen jàkkaarloo.
Mais bëri léegi xanaa dañuy jàng songu ak attention Ngalla Déranger.
Ngalla ma ngi koy imposé.
Jël na ko.
Ma ngi koy imposé. Ma ngi koy imposé. Ngalla ma ngay bañ. Daw ngeen jargadalu. Ñëwaat nañ. Eh, Ngalla Déranger, Imposé.
Combat bi du yàgg.
Combat la, combat la.
Combat bi du yàgg.
Ay adversaire de taille lañ.
Jël bi lee mu ñëw.
Dañoo neexoo.
Jël baa ngi ci yoon.
Dañoo bari ay supporters ñoom ñaar.
Jël baa ngi xeeñ.
Ngalla Déranger, Imposé.
Jël baa ngi xeeñ, Kara.
Kii day déranger, kii day imposé.
Kii day Ngalla Déranger.
Kii day déranger, kii day imposé.
Kii day déranger, kii day imposé, mais jël bi xeeñ na. Jël baa ngi xeeñ. Kara, jël baa ngi xeeñ. Eh, Ngalla Déranger, Imposé.
Ña nga jëm ca wetu saako.
Supporter yaa ngay déposé de. Jël na ko.
Ngalla bëtt na ko.
La ilaha illallah.
Lu xew?
Imposé daan na ko.
Ah.
Imposé daan na Ngalla Déranger, da koo mboot. Da koo mboot.
Eh, Imposé daan na.
Imposé daan na ko.
Imposé daan na.
Da koo mboot ci biir lañ commencé. Laa ilaaha, nee naa la jël baa ngi xeeñ.
Imposé daan na.
Mbër Double Moteur bi daanu na.
Imposé daan na.
Mbër Rebeuss bi daanu na.
Imposé daan na Ngalla Déranger.
Rebeuss daanu na. Waa Rebeuss am nañ defet.
Rebeuss neex leeguñ de tey.
Waa Rebeuss neex leeguñ.
Neex leeguñ de.
Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
Ndaanaan li. Benjamin de promoteur. Petit Production. Petit, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay, Kara. Mais Kara, xanaa gars yi ñi bañoon nangu nanu.
Non.
Yàlla bu nee waaw, lépp day changé.
Non, da ngay ndaanaan.
Xale mooy lamb événementiel. Nekkul da ngay teg ay mbër yu mag pour ñu def événementiel.
Nee naa la ndaanaan nga, léegi wax naa ko mat.
Boo mënul événementiel, jarul nga def événementiel.
Nee naa Petit Production bi mu ñëwee yàggul, mais marqué na empreinte ci lamb parce que daa tëgg mbër yi nga xam ne moom la amateur yi bëgg, tëgg mbër yi nga xam ne dañoo am supporter, mais tëgg mbër yi nga xam ne dañoo mën a bëre.
Mais lii dafa gëj ci lamb, stade bu mel nii.
Premier combat ba grand combat kenn jógul.
Léegi ñu waxoon na ñoom ñu ne woon lamb ji dafa ndaw, mbëri ay mbëri trois combats la, ay quatrième combat, mais lii yéem na. Man damaa taxaw, policier yi ne ma kenn dootu si stade bi, ma négocier, may leen bale ma tijji côté bale wàññi ko 2000, nit ñi dugg.
Gis
Parce que man li ma bëggoon mooy lamb rek, lamb mooy sama liggéey, c'est la ne. Mais maa ngi sant ñëpp, PDG Omar Sow maa ngi koy sant, sant Fallou Fall Touba, sant ñëpp ñuy jàppale Petit Production, parce que man waa groupe Petit Production maa ngi sant ñoom Baye Jili, gars yëpp maa ngi sant, parce que dem ba de ñoo ngi may jàppale, xam nga ban jàppale Petit Production ñoo ngi déglu rek ngir man, parce que Sénégal dafa métti, ndaw bu dem lañuy bañ a gis, booy dem lu ne ngay dégg. Moo tax maay sant bu baax, ba maa teg ci yoon di dem, ñuy wax lu ne, may dégg li ñuy wax, may muñ di dem, mais fa ma war dem kenn mu faa tee dem. Si làmb laa nekk, te fii ma nekk nii sax lii soxla lii du dara, barke Alxuraan karim, dama ñëw pour bu ma yëgee Iba Mar Diop àllarba ngay xam man maay kan.
Dama ni Petit na ko sponsor yi jàppale parce que li muy def moom lay sponsor yi bëgg, visibilité.
Su demee arène ba ngay xam kan mooy Petit Production, instant mën a koo xam.
Kon man nañ laa xaar arène nationale.
Amul problème, léegi-léegi incha Allah.
Jaajëf.
Daa une semaine rek ñu am lu leeral quoi, mbëru mag.
Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss. Jackson daan na Ahmed Dem. Boy Pire daan Boy Bargny fële ca arène nationale la. Arbitre baa ngi waaj a soufflé.
Ah, soufflé gu na.
Ma nga leen di wax li làmb nu ak li làmb bañ. Diggante Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss. Siteu bu Ngor combat bu mujj fii la ko bëree mook Franc Mbeur. Ndam la ci jëlee.
Waaye kee.
Caatu Rebeuss, Liss Ndiago ko daan arène nationale.
Ndeysaan, Liss Ndiago ñu ñaan ñu aj ko.
Waaw, war nañ ko aji, làmb da koo soxla.
Dañ ko jox ay 500 000, 500 000 daa bëri ci xale. Arbitre
Arbitre bi soufflé na. Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor féete droite.
Waaye.
Caatu Rebeuss féete gauche.
Jackson du mën a ñàkk xanaa am na ku ko wax de, kan moo ko wax? Mohamed yaa ko wax. Waaye Siteu bu Ngor.
Double Moteur Jackson moo dàq.
Double Moteur moo dàq.
Moo dàq.
Double Moteur xool na leen Kara.
Double Moteur mën na bañ Jackson.
Waaw, loolu de am na.
Eh, Jackson kenn mënatu koo bañ.
Waaye Ada Fass tamit kenn mënatu koo bañ.
Eh, Jackson yegg si na ci seen kaw.
Mu seen kaw toog.
Ma ne Jackson yegg si na ci seen kaw.
Waaw, ku ko bañ da nga koo ragal.
Eh, ku ko bañ da nga koo ragal.
Kara Gora Samb siyaar naa la.
Diggante Caatu Rebeuss ak.
Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor.
Caatu Rebeuss. Jiital pied droite.
Waaw, pied droite, pied gauche.
Xeex mën na ñàkk.
Caatu Rebeuss ngi dox ci kawam, Caatu Rebeuss jàpp na ko.
Daw na jàpp ko.
Caatu Rebeuss jàpp na ko.
Yooru na. Siteu bu Ngor.
Jàpp na ko, Caatu Rebeuss pour accélérer combat bi.
Siteu bu Ngor rasu.
Pour accélérer combat bi.
Daa foog ni moo ko ëpp doole xëy na.
Daa foog ne moo ko ëpp doole.
Ma ngay wut bëre ba de. Fàq na ko. Fàq na ko. Siteu ma koy sañaxal. Xeex na, uppercut droite. Uppercut droite, fàq na ko. Jarganu daw jëgaat. Ñaari xale yaa ngi bëre.
Ñaari xale yaa ngi bëre.
Xeex, xeex. Faxe sañaxal na ko. Rëpp na jógaat. Nee nañ ko bëreel. Yéen Siteu bu Ngor mi lu muy def nii? Waaye Siteu bu Ngor mi yéen mën naa bëre de. Caatu Rebeuss mën naa bëre de. Caatu Rebeuss. Da ko loolu mooy sañaxal. Loolu mooy sañaxal. Siteu bu Ngor da ko sañaxal. Mu rëpp trois bi jógaat. Waaye Siteu bu Ngor mi mën naa xeex de. Sañaxalaat na ko.
Siteu bu Ngor mi daanaan la
Door uppercut droite. Waa Caatu Rebeuss bi lu ko dal yéen? Caatu Rebeuss bi mi ngi gis. Caatu Rebeuss mi ngi gis. Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor. Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor. Caatu Siteu. Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor.
Jóge ci defet daa metti.
Daa metti, daa metti. Dooraan na, dal na. Dooraan na Caatu Rebeuss bi. Caatu Rebeuss bi téyewuñ ko. Caatu Rebeuss bi téyewuñ ko. Jógaat na. Supporter yi jóg nañ. Supporter yi jóg nañ. Yee. Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor. Dama la xool, xoolal coach ba, xoolal coach ba, moom daa gaaw a jaaxle. Gaa yi song nañ ko. Fàq na ko, daw na jël ko, war na ko, daan na ko. Siteu bu Ngor daan na Caatu Rebeuss, daan na Caatu Rebeuss, daan na Caatu Rebeuss, daan na ko, daan na ko. Jógal Mor, jógal Mor, jógal.
Lamb ji neexul.
Lu tax?
Dañoo waroon a xeex bëre ndax ñoom ñaar lu ne waxante nañ ko.
Mi ngi noonu daw di wër, mi ngi ci préparation mystique am ba léegi jeexagul. Siteu bu Ngor a ngi noonu. Kaay Mor, Mor kaay jëlal ma Siteu bu Ngor, kaay jëlal ma Siteu bu Ngor. Xale bi daanaan la, xale bi phénomène la moom Siteu bu Ngor. Gis nga bàyyeegul ba léegi, mi ngi ci ay gàllaajam. Siteu bu Ngor, tey leen ci moom de, tey leen ci moom de, xale bi tey leen ci moom de, tey leen ci xale bi de, mani tey leen ci xale bi de. Ndaanaan la de, daa bokk ci làmbu. Ndaanaan la de, daa bokk ci làmbu moom Siteu bu Ngor. Gis ngeen ko ni mu bëree tey, indi jom, indi fulla, indi fayda. Mor, Mor, Siteu bu Ngor ndaanaan la. Kaa ñu dem jël réaction am.
Waaw, taw sax. Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla. Mënuma ko. Yaa, mënuma ko. Yàlla moom ma suturaal. Su amaatee combat moom, yal na ko Yàlla suturaal.
Mais bëre bi lépp yaa ko def.
Waaw, taw fee. Teewoon naa ko ki gën a nekk xale. Ay coono yaa na ko. Moom champion la quoi. Liggéeyal rek ñëw. Di sant El Hadj Dia. Samay kilifa laay déglu.
Mbokk yi, gis ngeen ñu ngi woon fii ci Iba Mar Diop. Promoteur bu mag bi moo ñu fi woon di ndaanaan Petit Production, Benjamin de promoteur. Gis ngeen ko, nee naa la ndaanaan la, parce que xam nga lu tax day amateur ba pare doo ko doon promoteur. Moo tax bu tëggee rek day neex. Gis ngeen stade bi ni meloon tey jii nii, mu tëggoon fi diggante Siteu bu Ngor di xale di ndaanaan. Gis ngeen ko, nee naa leen na ko làmb bàyyi xel moom Siteu bu Ngor. Kan la doon dajeel? Caatu Rebeuss. Caatu Rebeuss tey xàmmee wuñ la. Caatu Rebeuss tey xàmmee wuñ la ci bëre, ci xeex. Da ngaa dikk téye sa bopp ci lépp. Siteu bu Ngor moo doon def lépp, moo doon bëre, moo doon xeex. Mais gis nañ beneen combat bu am solo doxoon ci diggante Bébé Elton ak Wassintour. Moom itam gis ngeen ni mu demee, Wassintour moo ci am ndam. Waaye diggante Tidiane Faye numéro 2 ak 1 Ziga, Tidiane Faye moo am ndam. Waaye gars yi, di leen jox rendez-vous rek màggal Daaru Musi léegi mu ñëw le 19 la, di ci woo ñëpp, di leen jox dig rajo fële ca Daaru Musi incha allah. Di jaajëfal sama réalisateur bi Mor Si Pro, dajaleel ma affaire yi, xam nga def ko benn bolok ñu jox ko gars yi.